Jërë ngeen jëf mbokki auditeur auditrice su Baol Média FM, bienvenue dans votre émission préférée, jotaayu fans yi, ngeen ci ànd ak Sista Khoudia ak Ñaaxarañ Lo, altine bu nekk bu 17h jotee. Tey jii nag ñoom dañoo xaw a absenté, dañoo absenté, ñu fas yéene ci ànd ak yéen El Hadji Fallou di ci ànd ak Modou Bale ak Sista Kinja. Ñoom ngeen di àndal seen émission bi di jotaayu fans yi, mu nekk émission boo xamante ni auditeurs yi, auditrices su Baol Média FM dañ koy xaar saa su nekk. Noonu la ñuy def di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem xalifa yi ci biir réew mi yépp. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu itam xalifa général des Baye Fall Serigne Modou Mbenda Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar te di ko ñaanal jàmm ak mbooleem njaboot gi. Di nuyu PDG Mor Diop Thiat, ñu ngi koy ñaanal jàmm, DG Moustapha Thiam, secrétaire Warxa Fall, sama doom baay, maa ngi koy nuyu, di nuyu mboolem personnel Baol Média FM, di nuyu mbokki internet yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel ci sunu ay plateforme lu ci mel ni Facebook, YouTube. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, ak ñi nga xamante ni saa su nekk rek ñu ngi teewlu ci sunu fréquence bu mag bi, fréquence bi nga xamante ni kenn ku nekk saa su nekk rek mu ngi koy bàyyi ci rajo bi di 88.5. Nuyu nañ leen, ziar leen, di ànd ak Modou Bale, Sister Kinsa Kinza. Modou Bale, maa ngi lay nuyu, baa yaa ngi si jàmm baax a baax.
Kinsa Leuz, maa ngi lay fay, di la bëggee, di la kontaane bu baax a baax, waaye di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi, ku lu ko xamante ne ni yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci Mbàkke tablo caabi xàll wa dëgg ma dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke. Fu waaye mën a nekk rek, ñu ngi lay bëggee lu bëree bëree bëri, waaye di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax, comme ni ko Alaaji Fallou Fall waxe rek, émission nu mu tuddati sax, jotaayu fans yi. Waaye tey comme ni mu ko waxee rek noonu la fay demee. Ñun ñoo ci ànd ak yéen incha allahu rabbi, ak auditeurs yi ak auditrices yi rek, di ko ànd ak yéen bu baax a baax, Alaaji Fallou.
Jërëjëf Modou Bale Bale, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Bale bale bale.
Waaw, ay gan lañ ci émission bi nag. Waaw, Sister Kenza, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Kinza, Kinza, yaa ngi si jàmm?
Waaw, Kinsa moom aw tur la.
Kinza.
Ah.
Sister Kinza. Kinza.
Léegi ndax bale tur la?
Bale bale bale.
Man Tudduma bale de, Moodu laa tudd.
Waaw, bale bale tur la. Waaw, déjà bale bale, Moodu bale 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 tur la.
Waa garaaw, nuyool, après loolu débat lay doon.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu seen auditeur auditrice Baol Média FM, di nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy suivre si jamono ji, di nuyu ñëpp, nuyu Leuz, di nuyu Modou Bale.
Bale bale bale.
Maa leen nuyu, maa leen nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu plateforme bi Facebook, YouTube, jaajëfal képp koo xam ne mu ngi ñuy suivre si 88.5, di leen nuyu, di leen jaajëfal. Merci.
Am na solo. Ginnaaw jaajëfal bi ak nuyoo gi yëpp, macha Allah, matale na comme niñ koy defee saa su nekk rek, comme ni ma leen ko waxee woon ci ndorteel gi. Émission la boo xamante ni jotaayu fan si la, saa su nekk muy am altine bu nekk bu 17h jotee, ngeen ci ànd ak Sista Khoudia ak Ñaaxarañ Lo. Nee naa la l'homme propose, Dieu dispose. Jaam bi li muy bëgg des fois ak la sunu borom di bëgg dafay wuute. Bu ñu sañoon saa su nekk rek dañuy présenté wu. Ginnaaw loolu amul itam, ñu daal leen di wuutu fii ngir bëgg a doxal li nga xamante ni moo di émission jotaayu fans yi. Xam naa du yomb ñu defee ko ni ñu ko daan defee, waaye dañ koy daal di jéem rek comme niñ koy waxee. Xam nga
Léegi ban fans lal bi laal tey? Kinsa.
Tey Kinza la, tey Kinza la. Ak tey moom li ma mën a xamal mooy ñun ñett ñoo dalal suñu bopp parce que Waaw, ñun rajo bi moo ñu dalal tey parce que ñun ñëpp ay gan lañ ci émission bi.
Ñun ñett ñëpp ay invité lan.
Te bu dee fans, xam naa ne man fans ndomb woon laa. Waaw, man maay fans ndomb woon bu Baol Média FM. Waaw, saa su nekk di ko tiitaroo. Comme niñ koy defee tey, peut-être dina wuute ak ni mu daan demee parce que ñoom dañ daan ànd ak seen ay invité. Tey nag ñun dañoo bëgg a dikk pour waxtaan ci benn point bu am solo boo xamante ni dafay am solo ñu koy waxtaanee, muy jàmm, la paix. Mu nekk lu am solo loo xamante ni saa su nekk nit ñi dañ koy daal di bëgg di ko waxtaanee parce que mooy lépp. Waaw, jàmm mooy lépp, ci la lépp xaj. Kon faaw ñu waxtaane ko tey. Suñ point bi loolu la. Xam naa dañuy daal di bàyyi gars yi ñu développé. Xam nga ay borom xam-xam, macha Allah, laa bokkal tey plateau bi. Xam naa li ci ëpp moom Modou Bale moo koy wax ak Sister. Man xam naa damay féetewoo seetaan bi rek, waaye loolu lañ fa fas yéene yaatal tey. Di wax ne képp koo xamante ni bëgg nañoo rejoindre tamit, mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala mu jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee incha Allah rek ñu daal di ànd ak yéen seen émission jotaayu fans yi, 17h ba 19h incha Allah. Bu neexee Yàlla, dara du ko gindi ci kàttanu Yàlla ak mbaax ak suñu borom. Loolu lañ fas yéene waxtaane. Aco Modou Bale ak Sista Kinza, la paix, jàmm.
Jaajëf, macha Allah, loolu am na solo.
Alaaji Fallou Fall, thème bu am solo comme ni nga ko waxee, muy thème bi nga xamante ne nii mooy jàmm. Gars yi naan ko la paix. Jàmm moom yaakaar naa ne moom la doomu aadama yëpp di sàkku. Kon jàmm moom doon na la nga xamante ne nii lu am solo la. Kon su fekkee ne émission bi ñëw na tey ñu war a waxtaanee li nga xamante ne nii mooy jàmm, yaakaar naa ne loolu ñun dinañ ci sawar. Waaye ñi nga xamante ne nii tamit ñooy sunu auditeur ak auditrice wala téléspectateur yi nga xamante ne nii ñoo ñuy seetaan ci sunu plateforme digitale yi, ñoom it tamit dinañ ci kontaan bu baax a baax a baax, bég ci. Sëñ Fallou nag, jàmm, nit ci boppam mooy sàkku jàmm.
Xam nga biñ commencé ba tey, wax nga ma ñetti tur yi bokkul: Leuz, Sëñ Fallou, Alaaji Fallou.
Waaw, ba tey lépp benn la, lépp fàllu gi la rek. Xam nga jàmm doomu
Xam nga loolu rek ci jàmm la bokk.
C'est la même famille.
Maanaam li mu wax nii rek ci jàmm la bokk.
Ci jàmm la bokk.
Moom Modou Bale xam nga tax mu bokk ci jàmm? Parce que man mel naa ne lu ko provoqué. Parce que nee naa ko wooye nga ma ñetti tur.
Waaw.
Peut-être ñetti tur yi ma wooyee, peut-être yëpp mën na ma bañ a neex. Yëpp itam mën na ma bañ a mën na ma neex.
Waaw.
Mais moom ci ut jàmmam.
Waaw.
Waaw.
Moo tax may wër lu la neex.
Loolu mooy loolu rek.
Ñetti tur yi yëpp wër lu la neex la rek ngir jàmm am. Xam nga jàmm doomu aadama bi moo koy njëkk sàkku ci boppam ngir mën a am jàmm, ndax yaakaar naa ne jàmm, nit ku nekk saa soo xëyee rek war ngay dox ci li nga xamante ne nii moo lay may jàmm yow ci sa bopp, waaye tamit di dox ci li nga xamante ne nii tamit yeneen doomu aadama yi ngir ñu am jàmm. Ndax jàmm doon na la nga xamante ne nii nit ku ci nekk moom moo lay gunge ci sa dund. Ndax nit bu fanaanoowut jàmm ak guddeem du mën a neex. Nit bu yendoowut jàmm ab surneem du mën a neex. Parce que jàmm doon na la nga xamante ne nii kull koo xamante ne nii doomu aadama nga rek, jàmm dina la war na laa itteel. Jàmm nag yaakaar naa ne bala la ko nit kee may, yow Fallou, man bala ma laa war a mën a may jàmm, yow ci sa bopp yow tamit war ngaa mën a sàkku jàmm ci man. Xam nga, parce que boo sàkkoo jàmm ci man rek, man dinaa jël sama jàmm ma yéene la ko, wala tamit ma may la jàmm. Mais bu fekkee ne ñëw nga ngir sàkku woo jàmm ci man, man itamit sama jàmm ji ma am dama koy téye. Parce que su fekkee ne dangaa ñëw ñu daje nii rek nga indil ma nangam sangam histoire wala nangam sangam, man itamit sama histoire xëy na lu ma bëri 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 jàmm, mën naa laa proposé jàmm, mais jàmm jooju ma la proposé boo ma ci fekk siwul jàmm mënta am. Kon yaakaar naa ne jàmm man su ma la ko yéenee, yow mi nga xamante ne nii tamit yow laa ko yéenee, war nga ma koo delloo bu baax a baax a baax a baax. Nga xamante ne nii ñun ñaar ñëpp ku ci nekk suñ jàmm connexion la boo xamante ne nii day daw. Tey tamit connexion lay boo doon boo xamante ne nii day neex. Jàmm nag ba doon na mbir ma nga xamante ne nii xëy na jafe na, xëy na jafewut, waaye tamit li nga xamante ne nii moo lay may jàmm bari na ay fànn yoo xamante ne nii mën nga ciy dox ngir mën a am jàmm ak salaam. Jamono ji nag jàmm moom bëreetu fi, waaye yow mi nga xamante ne nii yow yaay sàkku jàmm chaque jour, am na kilifa gu ko waxoon, ñaanal ñëpp jàmm wala yéene ñëpp jàmm mën naa tax ñëpp duñ am jàmm. Waaye yow mi nga xamante ne nii yaay sàkku jàmm, yéene ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, yow ci sa bopp moom en personne yow moom di nga am jàmm. Sëñ Fallou, xam naa ne loolu laa ci tàbbal rek ba bàyyi borom xam-xam yi ñu daal di ñëw, su ko defee ñu daal di doxal.
Borom xam-xam bi.
Waaw.
Waaw, borom xam-xam bi di Kinza. Modou Bale wax na lu am solo ci li nga xamante ni moo di jàmm. Jàmm nekk loo xamante ni itam saa su nekk rek ni ma koy waxee, kenn ku nekk war na ko sàkku ji. Tey ñu fas yéene waxtaane loolu. Dégg nga li ci Modou Bale jot a nuyoo. Xam naa dafa nuyoo bu duggee ci développement bi rek nga tiit. Macha Allah, am na solo. Léegi yow Kinza, jàmm en tant que yow Kinza, yow jàmm waaw, yow nan nga mën a indi tey ji ba jàpp ne daal ah lii de wax dëgg Yàlla te dafa nekk lu am solo.
Jàmm mën naa am.
Waaw. Jàmm xam naa am jàmm tax nga belli nii.
Moom de day ree rek, kii moom am na jàmm, kii moom.
Jàmm.
Maam nii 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 rek am na jàmm moom.
Waaw, kon ni ngay dundee ba am jàmm. Te ñeneen ñi nga xamante ni comme ni ma koy waxee des fois rek, y a des gens yoo xamante ni tey ñu ngi seen roq dëgg Yàlla te amuñu jàmm. Tey ñu toog di ñu déglu, bëgg a déglu Kiné nan la def tey ba mën a dund ak jàmm.
Kiné nan la mën a yokkee nit ki nga xam mu ngi koy toog di déglu tey pour jàmm am ci anam ak domaine bu mën di nekk?
Waaw, Sëñ Fallou, li nga wax am na solo, même Modou Bale wax na lépp. Jàmm moom doomu aadama moo koy sàkku si moom. Soo sàkkoo si sa bopp jàmm rek, dangay am jàmm. Jàmm doonul loo xam ne dafa difficile, doonul lu metti daal. Soo ko bëggee, bëgg-bëgg lay doon si yow, mooy loolu. Tey man bu ma nekkee fii ñuy kaf foo ree, sama ree bari loolu, yéen a ma may jàmm aussi, loolu moo tax ma am jàmm. Bu mu nekkoon tey demee neneen, duñ am relation toog bay dem neneen ba may toog di ree, ngeen wax rek may ree.
Maanaam moom cey jàmm.
Mel ni kun fase.
Non, c'est yéen a ngi tooñ de. Ah, baax na. Noonu la demee daal, jàmm daal si la lépp xaj. Mooy loolu. Sa maam daan na wax naan fu waxtaan bu neexee rek jàmm moo fa am.
Moo fa lal.
Waaw, loolu laa gis.
Jàmm ko lool.
Ndeysaan, am na solo, macha Allah, waxtaan bu neexee rek jàmm moo fa lalu.
Gars yi ak noo yab seen maam yi.
Waaw, seen maam da leen daa am ñuy toog di waxtaan ak seen maam yi nag. Xam nga jamono ji dafa toll foo xamante ni daa waxtaan ak ñooñu da ciy am solo. Parce que lu baree bari mën nga ko jëlee ci ñoom. Donte ne am na ñu mel ni genre kinne yi dañuy toog rek di jël exemple seen maam rek. Waaw, mooy loolu. Mais am na solo parce que li mu wax tamit lu kenn mënul gindi la. Te lu tënk lu baree bari la muy jàmm. Waxtaan bu neexee dafa lalu ci jàmm. Te ala kulli haal fu jàmm amul daanaka toog di waxtaan pour mu am fa dafay daal di jafe. Ku xool misaal sa diggante nit koo xulool rek, ngeen toog di waxtaan impossible lay nekk. Moom bu ñëwee daf lay déranger pour nga jóg dem, moom tamit boo ñëwee da nga koy déranger pour mu jóg dem. Bañ na ba li nga xamante ni suñu borom santaane na ko sax mu di nuyoo, nga xamante ni nuyoo bu woo xamante ni kenn ku nekk day ñaanal sa morom jàmm la. Bu ngeen xuloo am na lu muy demee sax doo ko waxati. Kon maanaam bu ngeen xuloo di yéeneenteetu leen jàmm sax. Mu nekk lu am solo ndax jàmm ci la lépp xaj. Wax ngeen ko parce que tey jaamu Yàlla yeeg yépp li nga xamante tey moo ñu tënk ñu war a jaamu suñu borom sax dafa am noo koy defee ci jàmm ba nga mën a réussir lu ci baree baree bari. Ndax looy def rek day fekk nga tal ko. Maanaam looy def ci dund ko dafay fekk nga tal ko, dafay fekk nga mën ko, waaye tal gi dafay fekk jàmm lalu ca tal googee noonu. Parce que mbir sax mën nga ko bañ a mën na la bañ a mën nga bañ a am jotale gi te fekk am nga jàmm. Ndax jàmm moo lalu ci lépp. Jàmm jooju nag pour mu am ci am réew wala pour mu am ci biir kër wala pour mu am ci biir néeg wala pour mu am ci feneen ak feneen ak feneen ci place publique yi toog di débat. Pour mu am il faut que am benn baat boo xam ne nit ñi dañ koy utiliser mu dugg seen biir, muy baatu lan? Baatu dëgg. Tey dëgg mooy sonde loolu lépp. Moo koy commencé, moo koy eggale. Ndax des fois dañ naan dëgg jàmm du lalu fu du dëgg. Parce que dëgg fu mu amul rek jàmm mënu fa yàgg.
Jàmm mënu fa am.
Doo dégg nit ki naan wax lu dul dëgg ba defar moo gën wax luy dëgg ba yàq.
Ba yàq.
Mais des fois yow sa dégg-dégg da nga naan c'est la réalité. Mais au fond boo demee ci biir da ngay xam ne nag wax dëgg Yàlla waxoon dëgg gi ñu réglé ko jàmm am mu jeex moo gënoon.
Mooy njëkk, mooy mujj.
Moo gënoon, waaw. Damay dégg xam nga damaa jàngu ñaa alxaqi min alxaqi. Dëgg mooy njëkk mooy mujj comme ni ñu koy waxee.
Waaw.
Kon loolu dafa am solo. Léegi dëgg boobu noonu ngay lal moo lay permettre jàmm di am. Parce que olof da koy wax naan xaw ma lu nuyoo woon ca ngoro ga.
Ca ngoro ga.
Lu
Lu nuyoo woon ci lu feeñ sëy nuyoo na ci ngoro.
lu feeñ ci sëy nuyoo na ci ngoro.
Exactement, fayuñu ko. C'est-à-dire que loolu yëpp dafay indi ay termes yoo xamante ni maanaam ci jàmm lay commencer. Te jàmm dafa yaatu. Peut-être tey nit ki boo nee jàmm rek mooy ka toog ka boo nee ni kii amul jàmm rek mooy ka toog di xuloo di xeex, dañ ne amul jàmm. Bien vrai que ne amul jàmm, mais am na yeneen sew-sew yoo xamante ni mu ngi ci biir nit ki te bu amee ci moom rek daanaka jàmm amatu fa. Donte ni nag lii priorité ci ñun mooy à chaque fois mu neex mu naqari da ngaa war di sant Yàlla. Loolu mënul ñàkk. Mais bu ñu duggee ci côté jàmm, ñu ne lan mooy jàmm? Tey nga toog libre nii, loo bëgg a wax ko, loo bëgg a def def ko, loo bëgg a lekk lekk ko, loo bëgg a naan naan ko, loo bëgg a xappi xappi. Bien vrai que ne yow sentir nga ne yaa ngi ci jàmm. Mais dina am benn point boo xamante ni peut-être dérangé na la, boo xamante ni peut-être xañ na la li nga amoon lu bari, loolu lépp xañ na la ko. Kon c'est-à-dire que yow sax ñàkk jàmm mu ngi commencé dugg, donte ni am na loo xamante ni c'est bon, mais am na lu manqué. Kon c'est-à-dire que jàmm dafa nekk loo xamante ni il faut que nit ki di ko préparer pour toujours. Ni nga koy préparer nag mooy yow ci boppam nga jëmbat sa bopp, xam ne kat àdduna bi lenn moo fi nekk: yéeneel ñëpp jàmm am jàmm, yéeneel ñëpp mbaax am mbaax, yéeneel ñëpp lu baax. Koo gis jàppe ko comme sa bopp. Pour nga am jàmm, il faut que nga li nekk ci yow nga jox ko nit ñi.
Li nekk ci yow nag mooy bu fekkee ne yow da nga yéene sa bopp kat, boo añee am loo reere, boo reeree am loo ndékkee, boo ndékkee am loo añee, comme par exemple. Nga ni nga ko yéenee sa bopp nga yéenee ko kee. Kon bu ko kee amee nga am ko, diggante boobu da ngeen ci jàmmalante. Maanaam mbirum lekk moom da ngeen ci daal di jàmmalante, parce que kee am na añ, kee am na añ, kee am na reer, kee am na reer. Bu fekkee itam mbirum solo, maanaam mbirum sañse, nga xamante ni tey kat yow mi boo sañsee da nga romb nit, nit ke sañsewu la, mu leer na ne moom kat ma lii ak lii ak lii. Léegi yow li ngay obligé mooy mbirum sañse kat nga jàmmal ko ca. Jàmmal ko ca mooy moom li nga yéene sa yéene ko ko, bu ko Yàlla defalee moom dana ko am, bu la ko Yàlla deful moom tamit yow sa jaan wàcc na. Parce que li ñaan sa jaan wàcc na mooy fexeel ba matale sa diggante ak nit ñi. Parce que sa diggante ak nit ñi mooy moo lal jàmm d'abord. Mais bu fekkee ne man dama ne damay toog sama coin matale sama lépp ba pare yéene mu Modou Bale maanaam mu matale. Su Modou Bale matale rek man damay am problème. Problème boobu moo may indil ma ñàkk jàmm. Xam nga nit dina toog maanaam Modou Bale romb ko mu am lu ko naqari ci xolam.
Waaw.
Pourtant ñàkk jàmm googu moom ci xolam yow mën nga ko bañ a xam, man mën naa ko bañ a xam, mais amul jàmm.
Dëgg la.
Pourquoi amul jàmm? Parce que Modou Bale mi mu yéene woon mu fande, Modou Bale moom fandewul. Kon dafay am solo Modou Bale nga yéene ko moom muy lekk ba suur, di naan ba màndi, di sol lu set, di tëdd fa baax, di takk jabar yu rafet, di am kër yu rafet, oto yu rafet. Léegi nga yéene loolu Modou Bale, nga xam ne moom à tout moment bu ko Modou Bale amee yow da ngay xàppi. Nit ki dafay ñàkk jàmm ci biir ab xolam.
Dëgg la.
Nit dafay ñàkk jàmm ci ak dundinam ak xatam. Nit dafay ñàkk jàmmam ci waxinam. Nit dafay ñàkk jàmm ci ak fréquentation lii yi muy fréquenté sax da cay ñàkk jàmm.
Dëgg la.
Kon jàmm dafa yaatu, nekk loo xamante ni jàpp naa ne tey mën nañ cee développé lu bare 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 bari. Waaye comme niñ koy faral di waxee rek, ñun ñi ci plateau bi tekkiwul ne dañu ëpp xam-xam nit ñi. Ba tax saa su nekk rek dañ leen dara di jox numéro yi, képp koo xamante ni bëgg nga àddu ci jàmm, mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08. Bu ko defee incha allah ñu ànd ak yéen seen émission jotaayu fans yi, ngeen ci ànd ak El Hadji Fallou ak Modou Bale, Sister Kinza ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi xàll ba jëm Touba.
Kinza. Macha allah la Sëñ Fallou, loolu am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, auditeurs ak auditrices yi, kullu koo xamante ne nii bëgg ngaa participer rek, mën ngeen a jaar ci numéro yu baax yooyu muy 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, ngir ñu mën a jokkoo tamit ngir mën a laayante biir. Fallou, da ngaa wax wax ju am solo, ndax wax ju am solo ji nga wax mooy ñun ñuy toog fii nii di wax nii rek, jàmm moonu may lii ngir ñu mën a toog fii mën a def émission bi. Parce que kenn kenn ku nekk si ñun su fekkoon ne yaa ngi ci aw ay wala amoo jàmm, doo am conscience tranquille ba nga xamante ne nii di nga mën a toog fii nii di mën a wax ak askan wi ñu lay déglu. Parce que jàmm boo ko amut dèjà dina feeñ ci sa xar kanam, waaye tamit dina it tamit nekk ci sa biir xol ba nga xamante ne nii yow ay wa nga nekk rek ak la la xañ jàmm rek ca loola ngay nekk, mais doo mën a nekk ci leneen lu dul loolu. Kon jàmm dafa doon lu am solo la nga xamante ne nii. Mais beneen bi ci des mooy est-ce que yi tamit ñun doomu aadama yi nga xamante ne nii ñun ñoo war a yéenante jàmm, est-ce que yi tamit ñun yéenante nañ jàmm ci suñ biir? Loolu tamit ab laaj la te yow laa koy laaj, Alaaji Fàllu ak kenn mi. Est-ce que ñun doomu aadama yi nga xamante ne nii ñoo mën a mayante jàmm ci suñ biir, est-ce que ñun mayante nañ jàmm? Ndax ki nga xamante ne nii mooy sista bi toog nii, man su ma ko yéenewul jàmm wala moom yéenewu ma jàmm, est-ce que sunu diggante dina mën a rattax ba man ak moom ñuy composé di waxtaan, di demalante, di dikkalante? Parce que demalante ak dikkalante ak waxtaan, may waxtaan ak moom, muy waxtaan ak man, loolu noonu li nu ko mën a may mooy man ma yéene ko jàmm, waaye tamit moom mu delloowaat ma ko ba mat sëkk. Parce que daan naa dégg kilifa gi mu doon wax naan nit ku ci nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Yaakaar naa ne loolu mooy li nga xamante ne nii mooy doxal réew mi. Te ñun doomu aadama yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci kaw suuf di dund, nga xamante ne nii Yàlla daf ñoo boole woon ak maam aadama ak maam Awa, nga xamante ne nii kon ñun ñoo bokk lépp, bokk fu ñu jóge, bokk fu ñu nekk, te saa su ñuy demaat tamit fa ñuy delluwaat muy yemal xiyaam, ñun ñoo fay bokk nekkaat. Kon ñun ñi dara warta jiitu si ñun lu dul ñu yéenante jàmm. Modou Bale yéene ko kenn, kenn yéene ko Fàllu, Fàllu yéene ma ko. Yaakaar naa ne loolu ñun ñëpp suñ ci tënku woon dinañ toll fa nga xamante ne nii ci réew mi. Yàlla ma yaakaar xam ne Yàlla dina wàcce ay xéewalam ngir mën ñu koo jox ñun wa askan wi nga xamante ne nii ñoo nekk ci suuf ngir ñu mën a doxal. Waaye ku ci nekk Fàllu mi su ma ko gisoon mu yor fii exemple rek oto bu bees mu gaare ko fii, ma ne ci sama xol: ah, kii de yéenewu ma ko jàmm, suy ñibbi Tuubaa de otom bi Yàlla bu mu àgg, def ko ci sama xol. Mais su fekkee ne loolu ma def sama xol noonu, bu ci saytaane laxasoo ba mu ne tëll fii ci rond-point bi rek, loolu ma yéene woon ci sama xol muy ñàkk jàmm googu noonu, loolu dal ko, est-ce que Fàllu moom duma ko def gàllankoor? Fàllu yi tamit man su ma ko defee avant may àgg sanc yee ma dëkk, ma ne tamit loolu dal ma, est-ce que gàllankoor du ñëw? Kon li si jiitu mooy ñun doomu aadama yi nga xamante ne nii ñun la Yàlla boole ci réew mi, waaye tamit rawatina nag jàmm, rawatina nag ci biir kër yi. Bokk ak nit kër, moo xam sa yaay la, sa baay, sa rakk wala sa mag, sa umpaañ, kum ci mën di nokk, jàmm moom ci biir kër dafa war a sax dàkk. Waaye tamit Olof Njaay doon na wax naan nekk ci xef yi, nekk ci biir xol yi moo ko gën, parce que am na nit ka nga xamante ne nii mi ngi lay xool, mi ngi lay ree, te fekk na rien que su wéetee ak xolam wala mu wéet fële na le, yow moom yéenewu la benn jàmm. Li muy def rek mooy su sañoon ak li muy wax, yow mii moom saa soo xëyee ci aw ay ngay nekk, doo nekk ci jàmm. Loolu nag su demee ba am rek, problème am na. Ndax yaakaar naa ne kenn mii nii su fekkoon ne man yéenewu ma ko jàmm ci biir kër gi, ñuy xiiroo ak a ŋaayoo, yaakaar naa ne kon émission bii nii suñ ñu ko boolee ñu war a toog def ko, moom su absenté wul man dinaa absent. Ndax su nee ko Modou Bale nga war a bokkal émission rek, te man ak moom kenn yéenewu ci sa morom jàmm, su ko neexee mën naa déclarer lu ko neex, mënumaa def lay lay aw layam wala man ma lay sama lay. Kon loolu noonu du mën a nekk. Kon li ci jiitu mooy ñun doomu aadama yi, ñun nañ yéeneente jàmm suñ biir. Man ma yéene jàmm kenn, kenn yéene ma jàmm, waaye tamit Fàllu Faal ma nit ma yéene ko ko. Loolu nag mooy li nga xamante ne nii mooy li jafe. Bu fekkoon ne loolu jafewut, kon ñun ñëpp dañuy boole ñu am, dañuy booloo ñu daal di am jàmm. Parce que li leneen li ma ciy teg mooy yaa ngi fiy gis ka nga xamante ne nii su àndeek yow la muy wax ak yow par rapport ak bu demee ca garam place ba wala bu demee ca jaaykatu café ba, su nee tuddee turu diw lam cay teg na la ko Yàlla nëbb. Soo ko déggoon danga naan déedéet, kii du diw, te fekk na diw moomu noonu de, yow bi nga àndeek moom li mu doon wax ak yow danga naan kii jàpp naa ne sax sama ndey ji ma jur wala sama baay ji ma jur sax diw mi moo ma ko gën a bëgg. Te diw moomu ndekete yéenewu la jàmm. Su ngeen àndee yéene la jàmm, waaye bu demee nee nga dem ne mu nekk ci garam place am, nga nekk sa garam place, yéen ñaar ku ci nekk fa ngeen nekk rek sa morom nga fa nekkee. Xam naa loolu laa ciy dolli, sista Ken wala Kenza.
Wax ji am na solo, Modou Bale, say kàddu rafet na, am na solo trop.
Rafetlu nga ko.
Rafetlu na ko.
Rafetlu naa ko waaye.
Macha Allah.
Rafetlu naa ay kàddoom lool, am na solo trop trop. Parce que yaakaar naa jàmm moom si la lépp xaj. Ci jàmm moom bala nga kaa am danga koy day commencé si biir kër yi doog a génn si mbedd bi. Parce que kër gi nga nekk boo fa amul jàmm, yéene woo fa kenn jàmm, noo génnee noonu ngay continuer. Soo nekkee si kër da ngay fexe jàmm ñëpp, muy mag muy ndaw, xale yi sax da ngay am ak moom jàmm, yéenante jàmm tamit si la bokk. Ñu yéenante jàmm, boole xol yi, boole xalaat yi ak dégg-dégg yépp.
Mais ki ne man damaa seetlu ne ñàkk jàmm gi ah am na ci góor ñi mais ci jigéen ñi lépp, maanaam yéen seen moroom jigéen dafa mel ni yéen da ngeen am problème mu ànd doon benn.
Non.
Waa jigéen ak jigéen moom duñ bëgg.
Surtout xale yu jigéen ñi.
Eh, c'est impossible.
Pourquoi?
Li ngay wax ne am na.
Pourquoi? Maanaam Xoolal.
Non, non. Jigéen ak jigéen.
Yéen xanaa xamoo tey buñ naan buñ naan topp kaa ah ci yéen la gën a feeñ.
Bëggante
Maanaam yéen jigéen ñi ban problème ngeen am ba mu leen a yéenante jàmm, mu leen séqante jàmm? Dafa dem ba ci seen biir ci biir néegu sëy yi. Maanaam tey jigéen sax dafay nekk ñu takkal ko wujj, mu am problème moo wujj bi. Jàmm dootu fa am.
Mais wujju nga wax, wujju nga wax.
Mais wujj dafa warta am jàmm ak moroomu kiyam wujjam dañoo warta am jàmm.
Non, même su fekkee wujju nga wax, mais su ma amee jàmm ci kër gi ak sama ay goro, samay jëkkee et tout, sama wujju ñëwee, jàmm boobu mën na continuer si fekk na am naa jàmm, yéene naa sama wujju jàmm. Mais est-ce que sa wujju boobu nga yéene jàmm, moom est-ce que yéene na la jàmm boobu?
Waaw, mais da ngeen a war a yéenante jàmm nag.
Mais mën nga ko yéene jàmm, mais tamit du kenn ku ne da ngay ne nit ki damay yéene jàmm force.
Non, ki ne defal ndànk. Yow en tant que jigéen.
Oui.
Ah, en tant que jigéen yow, ban problème nga am ak sa xarit koo xam ne peut-être xarit nga te pourtant da ngeen di ànd, des fois yow da ngay mer estati nit naan ndeke ñun ñi yéenewuñu kenn jàmm.
Aba lan mooy waral lool? Te ci jigéen ñi la ëppee quoi, problème boobu ci biir jigéen ñi, problème yi ñuy am seen biir.
Ah, yow loolu nga jàpp daal.
Góor ñi moom C'est que góor ñi duñ gaaruwaalante. Xam nga li ma la wax, góor ñi duñ gaaruwaalante, mais jigéen ñi ñooy gaaruwaalante seen biir. Te gaaruwaalante yooyu, problème bi mooy maanaam yaa ngi belli, moom li ngay belli daf la ko iñaane, sañse nga romb ko, xolam di xët, xolam boobuy dagg. Kon maanaam li nga sañse neexu ko, te li ko sañse bu ko neexul rek, kon maanaam iñaane la, te iñaane bu amee rek maanaam moom ñàkk jàmm amati na ci, yéeneetu la jàmm. Nit moom heure bu la soxoree yéenew la jàmm, parce que jàmm mooy nit nga yéene ko jàmm. Mais nit boo ko yéenee safaan ba rek yéene doo ko jàmm.
Te Fallou, beneen bi ci des sax mooy foofu noonu ma dagg la. Ñun góor ñii nii, man bu ma soloon jees neer ñëw wala ma sol lu ma man di sañse ñëw fii nii, su ma ñëwee su ma nee takk rek ci yow rek danga naa ma sawaay sañse nga, kan moo la ñawal, foo jënd yére nangam sangam, te loolu noonu ci sa xol da nga ko cee tibb te mu doon. Mais ñii nii buñ la ko defee boo jàllee yow moom ci sensé moom boo jàllee ñu saboté sa téer moom.
Waaw, tey xool modèle ba tey xool li gën a garaaw modèle ba la ñuy xool après.
Moom force ñu ne moom fenn ko yàq. Te ñu ne ñaw bi daa maq wala nangam sangam, yéen moom force ngeen def noonu moom.
Non, yéen ni ngeen taxaw jigéen ñi baaxul de.
Ah, déet.
Waaw, baax na.
Non, xam nga jàmm dafa am solo. Te dafa am lu am solo loo xamante ni il faut que ñu koy bàyyi xel ci am réew, wala ci ab dëkk, wala ci mbedd, wala ci biir kër. Tey góor dafa am solo lool ci dundu doomu aadama, mais jigéen da cee nekk loo xamante ni moom itam da cee joué am part bu rëy bu am solo. Tey jigéen mooy nekk père de famille, mère de famille. Donte ni góor mooy nekk père de famille. Mais tey jigéen gi li mu war a jëmbat ci xale bi, papa ji mënu koo jëmbat ci moom.
Góor mënu koo def Dëgg la.
Te tey bu fekkee ne ku jigéen ki moom li mu war a jëmbat ci doom ji mooy kat ah sa wujju yaay, sama wujj bi dëgg Yàlla yéene mu ko lii. À chaque fois doom bi di gis kay ñoom ñaar ñu ngi puuxade. Lan moo tax ñu mooy kii yéene na kii jàmm te kii yéenewul ci jàmm, maam ay puusante paasante. Peut-être mën nga ko yóbbu ci cadre jaloux, mais tey bu ñu nee jàmm moo ëmb loolu lépp. Jàmm moo indi tey jaloux yi di am nii. Tey bu amutan jàmm mën na am ci diggante relation yi, am déet? Tey iñaanente bi bu amutan jàmm mën na fa am. Kon problème yooyu nekk ci biir sew sewaan yooyu, ay jaloux, ay soxor, iñaan, bon, yéene nit lu bon ba mu la jaral la xol mam jaral la maam kinne mi nekk ci jàmm di sañse di la romb chaque jour, di dem Baol Média, di dem liggéeyi, mu jaral la kinne mi nga bëgg a tàggale ak tàggale ko ak xelam. Maam mu jaral la nga dem ci sëriñ yàq ko ba bu dootu am très bien.
bu mu xëy seeti
Léegi loolu iñaan googu mooy mujj indi soxor, soxor googu nag mooy mujj indi ñàkk jàmm. Léegi sa diggante kooku jàmm dootu fa am. Nga xam ak nga bañ a xam, parce que li mu bëggoon gañe na ko. Mooy lan? Mooy yow kat ah def na li mu bëggoon ba yow dematoo Baol Média. Kon yow maanaam teew sa li la nekkoon sa objectif mooy heure boo yeewoo nga dem liggéeyi Baol Média dikkaat. Kon c'est-à-dire que problème boobu noonu buñ ko opté ba xool ko, ñàkk jàmm gi li ci ëpp ëpp ci biir jigéen ñi la nekk.
Ay ca kenn.
Non, les daal moom ñàkk jàmm gi jigéen ñi la ko jox garaawut. Jigéen moom mën naa seere moom daal lépp loo xam ne moom lu bon daal jigéen ñi garaawut. Waa dëgg la tamit, neexul ba neexul, li mu wax ni dëgg la. Ci jigéen ñi lu ci bari jalousie jigéen, iñaanante bi ci biir xuloo bi, xeex bi, lu ci bari jigéen ñi lay doon. Kon yoon la ñu xool suñu toogaat, nuñ toogaatee, xool suñu doxalin, nan la ñuy demee, nan la ñuy jéem a booloo suñu biir ba mën a defaraat suñu ay njaboot. Parce que yaakaar naa ñun mag ñi, ñun kilifa, yéen kilifa yi, boo leen liiwul, boo leen am na, boo leen nekkantewul, yéenantewul jàmm, nekkoo leen ci jàmm, yaakaar naa jeunes yi dina jafe lool ñu nekk ci jàmm.
Ñoom ay exemple lan quoi, ñoom kilifa yi.
Waa exemple lañ ci jeunes yi léegi. Parce que moo tax lu bari ñoom ñoo ci war a jàpp bu baax. Boole doon benn. Defaraat jikko yi yu ci bari. Parce que tey bu ma nekkee ci kër ga di xool sama tante ak sama yaay, may jeune, ma xool nu ñuy doxalee.
Waaw, te ñoom amuñu jàmm.
Waa amuñ jàmm chaque jour, tey nii, suba nii. Man li may gis ci ñoom rek, man loolu laay yaakaar ne loolu moo nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Su ma gisee sama yaay ànd ak sama tante, damay bëgg ànd ak moom. Su àndul, du ma ànd ak moom. Ne sama yaay kat tey gis naa ne waxut ak sama tante. Sama yaay kat tey gis naa faalewu sama tante, sama yaay nii, man tey noonu laa def parce que faalewu sama tante, du ma ko faale. Moo tax lu bari ci mag ñi, kilif mag ñi ñoo war a xool nan la ñuy yaraatee xale yi. Parce que yaakaar naa bu mag nekkul ci yoon, doomam du ne ci yoon. Parce que jigéen mooy yar, moom la ñuy ba ci kër. Papa bu xëyee moom xëy na. Moo tax li lees wax yaru na, maanaa jigéen ñi war nañoo mën a xoolaat bu baax ni ñu toogee.
Xam nga bu fekkee ne jàmm joo xamante ne nii maanaam ci biir kër, jàmm ji sax ci biir kër, kilifa ak kër ga moom moo koy dox. Moom moo koy wax. Parce que kilifa gi nga xamante ne nii moo nekk ci kër gi moom, Chaque jour saa su xëyee rek ci li muy dox rek, ñi nga xamante ne nii ñoo topp ci ginnaawam loolu la ñuy def. Te sàmm bu nekk sàmm nga, te ku ci nekk yi tamit la nga doon sàmm bu ëllëgee dinañ la ko laaj. Mais yow mi nga xamante ne ni yaay kilifa gi, xëy war a dox ci jàmm, war a wax ci jàmm, yow mi nga xamante ne ni yaay kilifa gi war a def loolu lépp, yow saa soo xëyee yaa ngi nekk ci lu féewale njaboot gi, est-ce que kon foofu jàmm dina fa mën a am tamit?
Foofu jàmm mënu fa am parce que ki war a def jàmm ci kër gi moom sax nekkul ci jàmm. Parce que yow mi boo génnee sa kër amoo jàmm, foo dem doo am jàmm. Soo xëyee bàyyiwoo sa njaboot ci jàmm, yow foo dem doo am jàmm. Su papa nekkee ci kër mooy kilifa, su fa jógee yaay moo fay ne. Papa ci jëmmam bu nekkee ci kër amoo wanewu fa jàmm. Bu boobaa xale yi ci kër gi wala jabar yi mi ba ci kër gi ñoom du nekk ci jàmm. Te jàmm dafa doon loo xam ne foo fekk njaboot ñu toog di waxtaan foofa jàmm moo fa jiitu. Fu jàmm amul daje du am ba waxtaan di am. Te war nañ mën a xoolaat bu baax suñ toogaay, xam ne fii ñun ñëpp benn bopp lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk suñu maam. Xool nan lañuy fu bu nee woon tey na kenn ku ne dellu suñu maam. Wala tey ñu dem ba fi ñu fu àdduna bi yëpp génn àdduna yëpp.
Àdduna tukki.
Àdduna tukki. Dañuy nekkaat ensemble.
Ñooy bokkaat fu ne.
Ñooy bokk fu ñu nekkoon. Te ñu yéenante jàmm, xam ne jàmm moom si la lépp xaj. Parce que tey su ma gisee nekk si tey place bi, su ma rombee war xaa mu xëy si, mën na maa kaf ak moom foo, mais li ma koy dinaa ko téye sama xol loo xam ne loolu bu en lay doon wala iñaan. Te iñaan boobu bu yàggee moo indi bañeel. Te koo bañ xanaa doo leen am jàmm. Si li ma foog. Loolu moo tax ñu yéenante jàmm, kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Parce que loolu moo ñu may jàmm te yaakaar naa.
Loolu nag moo jafe de. Gars yi de dañuy bëgg am oto rek bàyyi la ci mbaam mi wala nga bañ a am dara, yow del dox rek ñu lay yóbbaale.
Non, loolu moom mënul
Wala ñu romb la klaxonné la.
Ni la wan ne la ñoom la di xaañu classe lees yi, mooy loolu de, mooy loolu.
Mais lees yi tamit ba léegi tamit am na ña nga xamante ne nii tamit dañuy kii dañuy am aw ay ci kër gi, maanaam daal ñi ne ci kër gi daal duñ la yéene jàmm. Te buñ génnee ci mbedd mi, génn ci public bi, dem ci yeneen kër yi, Ñooy ëpp jàmm, ëpp salaam.
ñooy ëpp jàmm.
Li lës loolu moom lan moo koy waral it tamit, nga xamante ne Modou Bale daal moom seen kër moom amu fa kenn jàmm, mooy fa kenn jàmm, te boo ñëwee ci rajo bi wala nga dem feneen wala nga dem feneen, ñépp naan Modou Bale dafa am jàmm di la ko Waaw, loolu bëri na de.
Dafa baax.
Bu doon alal ma ne Samba Alaar am na
Ah, loolu gars yi dañ koy def de.
Bu doon alal ma ne Samba Alaar.
Loolu moom jigéen ñi duñ ko def, moom góor ñee koy def.
Aywa.
Waaw, loolu noonu. Loolu moom jigéen ñi duñ ko def.
Loolu ànd naa see yow, waaw.
Waaw, góor ñooy nekk seen kër doon fa gaynde, gaynde kër gi, génn ci koñ bi nekk fa xaram koñ bi.
Xaru yar sax, xaru yar.
Xaram mbedd mi.
Waaw.
Xaru laadum buñ yar la ñuy doon.
Waaw kay.
Loolu moom góor ñee koy def, jigéen duñ ko def. Waaye jigéen ñi moom ñooy soxotante ci seen biir, loolu moom nangu naa ko.
Waaw, loolu tamit nangu naa ko.
Waaye lii moom góor ñi ñoo koy def.
Waaw.
Waaw.
Am na solo. Xam nga Sénégal ak li ko wër ak yëpp tey buñ nee jàmm, mënoo tëb a tëb dem ci biirum réew te waxoo ci biir kër gi, comme ni nga ko waxee léegi nii. Man jàpp naa ne tey jàmm nekkul loo xamante ni dañ koy jëggaani. Déedéet, jàmm kenn du ko jëggaani. Li tax ma ne kenn du ko jëggaani mooy que bu fekkee bëgg nga ko rek, commencé ko sa wewu tànk. Wewu tànk nag mooy que bala ngaa génn sa biir kër, fexee la séq ak jàmm sa biir kër. Ndax damay faral dégg ñu naan diw baax na, ñu ne ko wax, ñu ne mbokk yi, ñu ne amul weddi. Am déet? Kon te jàmm dafa bokk ci diw baax na. Ndax ku am jàmm la. Loolu yàgg nañ koy dégg. Donte ni sunu xam-xam soriwul, waaye loolu moom yàgg nañ koy dégg. Jàmm nag waxoon naa ko fii ab vidéo, ne naa jàmm du lu ñuy jëggaani, du lu ñuy jënd, du lu ñuy dem di wuti ñaan, déedéet. Jàmm dafa nekk loo xamante boo ko yéenee ñëpp rek yow am ko. Maam yéene la, jàmm mbirum yéene la. Te nit ki boo ko nee dama laa yéene jàmm, boo seenoon dara loo xam ne dafay lor Modou Bale mi te nga yéene ko jàmm, yow da ngay dem taxaw ca kanam loola. Boo ci mënta taxaw, da nga ut ay solution pour régler ko. Boo ko mënul, di nga ko wax Modou Bale pour mu moytu ko. Loolu mooy yéene nit jàmm. Mais dama la yéene jàmm joo xamante ni tey Modou Bale bu daan loru fee nga gis ko, nga xam ne Modou Bale gisagu ko, mais yow gis nga ko, nga mën koo gën a ax na ca dal garaaw. Loolu du jàmm. Maanaam jàmm jooju nag mooy que nit ki dafa war a yéene moroom fu mu mën di toll ak situation bu mën di nekk, mu yéene ko jàmm. Li nga xamante ni tey bëggul mu dal Modou Bale, bëggul mu dal ko, du bëgg mu dal Modou Bale. Li nga xamante ni tey bëggul Modou Bale nekk ko ci xat-xat, nekku moom ci xat-xat, bëggul Modou Bale nekk ci xat-xat. Loolu la rek. Lu simple la, nekkul loo xam dañ koy jëggaani. Mais problème bi mooy Xam nga door naa ko léegi nii, maanaam ñun problème bi ñu am mooy bu njëkk. Xam nga man damaa tam ma ne bu njëkk rek, keroog dama ne bu njëkk am ko ne ma foo nekkoon bu njëkk. Waaye histoire moom ak borom loolu yàgg ngeen koy dégg.
Bu njëkk Naan la kii kilifa.
Waaw.
Am na benn femme boo xamante ne nii dafa doon déglu sama émission yi ba benn bis ñu gisee nag, waaye bi ñu gisee waxuma dara, dañoo nuyonte noonu rek jàll. Benn bis ñuy déggante téléphone, mu ne bi ma lay déggee ngay wax ci rajo bi, maam bi ma la gisee takk dama ne kii du yow quoi. Mu ne ndax daa yaakaaroon ne comme ab paala ak ay bàyyi laat laay sol nangam sàng sugub, mu ne foofu la ma tegoon quoi. Léegi yow xam naa ne loolu la lay waaj wax, bu njëkk foo ne woon.
Xam nga loolu la ci am solo parce que fi ñu toll la, maanaam dafay am solo à chaque fois. Xam nga bëggante dafay tax jàmm di gën di law ci biir. Te bëggante googu bu njëkk gars yi dañ daan toog di waxtaan. Su ma juumul la fois passée am na ko fi wax. Dañ daan toog, paa yi toog, comme par exemple mën naa ko wax ci ëttu Baye Cheikh rek.
Waaw.
Toog di waxtaan, xale yi ku nekk comprendre, voilà, maanaam ñuy comprendre yu bëree bëri ñu koy jànge ci biir.
Di léeb ak a cax.
Toog googu ñuy toog, bëggante googu ñuy bëggante dafay law. Ba kenn ku nekk boo laalee sa morom dafay mel ni moom nga laal. Bu boobaa ñoom ñëpp dañuy dem ba yéenante jàmm. Ku nekk day bu fa morom nekkul dafay taxaw jëmmal ko mel ni moom moo fa nekk. Loolu nag dafa xaw a manqué léegi. Parce que boo xoolee ñun sunu temps bi yëpp dañ ko jël. Tey bu ñu toogal fii ñun ñett mën nañoo toog ba jóg duñu waxtaan. Kenn ku nekk mu ngi ci boppam yor téléphone am nekk ci leneen.
Waaw, TikTok beeg yooyu dëgg la de.
Très bien. Léegi nag le fait que man ma nekk sama yëfi bopp, affaire bi dafay personnel. Personnel boobu noonu dafay dem ba maanaam yëfu Kiné du ma engagé, sa yëf du ma engagé.
Waaw.
Te bu demee personnel rek maanaam dañ naan bopp sa bopp. Te bopp sa bopp fu mu am rek maanaam lijjanteetoo Kiné, lijjanteetoo Modou Bale, ndax Modou Bale mu ngi ci jàmm. Non, lijjanti woo ko, yow yaa ngi ci jàmm rek.
Waaw.
Sa jàmm rek ngay lijjanti, waaye lijjanti woo jàmmi Modou Bale, lijjanti woo jàmmi Kiné. Mais li ci amoon solo mooy ñu mel ni deret bi daw ci Modou Bale mooy daw ci man, deret bi daw ci Kiné mooy daw ci man. Mais loolu pour muy am il faut que ñu jaxasoo. Jaxasoo boobu mooy dem ba ñu miinante. Xam nga nit dina nekk ak moom, dina nekk ak nit di waxtaan di waxtaan, ñu dem ba boo xamul dëgg boo dikkee da nga naan ñi comme ay mag rak. Te fekk boo demoon xamante bu yàgg la ak duggante waxtaan yu yàgg yooyu mooy indi lu mel noonu. Te réew loolu da cee am solo. Beneen bi mooy jàmmi réew da cee am ñoo xamante ni itam saa su nekk dama koy wax dañ cee am part de responsabilité. Jàmm muy lan? Muy bu dee ci biir kër gi kilifa yi dañ ci am part de responsabilité, muy papa muy yaay, ñoom dañoo war a jëmbat jàmm ci seen diggante. Jëmbat jàmm jooju mooy tax tey jii kat man sama papa ma gis ah moo sama yaay am nañ jàmm, wax dëgg Yàlla lépp a ngi rafet. Royukaay la ñuy nekk ci man ba man fu mu mën di nekk rek ak ku mu mën di nekk rek jàmm rek laa koy yéene. Du ma ko yéene benn safaan, du ma yéene lenn lu bon, te lépp loo xam yor naa ko dama koy bëgg a bokk ak moom. Ngir lan? Ngir jàmm ji nga xamante ni man ci laa yaru, ngir jàmm ji nga xamante ni moom lañ ma tatangal ba ma tàmm ko ba nga xamante ni loolu rek laay sentir, sentiratuma dara. Bu ko defee
Léegi ñàkk jàmm bi day dem ba si mag a rakk yi.
exactement. Bu ñu demee ba naan diw faat na rakkam, kon c'est-à-dire que y a problème.
Dëgg la.
Te et pourtant lay waral problème ba lu ndaw lay doon. Mu dem ma envie dem faat ko. Kon c'est-à-dire que jàmm jooju ñuy wax noonu dafay am solo waajur yi jëmbat ko ci biir kër yi.
Mhm.
Bu ñu ko jëmbatee ci biir kër yi, xale yi dañ koy màggaale ba kenn ku nekk tey boo laalee kii laal keer diw. Xam nga boo dem bu njëkk, wax naa ko fii léegi bu njëkk boo xoolee da ngay ànd ak nit, nit ci xeex nga sotal ko.
Waaw.
Mhm.
Léegi loolu amatut. Léegi tey boo àndee ak Modou Bale, Modou Bale xeex da ngay taxaw.
Déedéet. Waaw, mbala ngay àtte di arrangé ak yooyu.
Di at naan ko sa waay bàyyi ko waay. Te li ci gën a garaaw sax waa ji muy xeexal ngay jox fi naan ko kii de sa waay nii la mel daa naqar de comprendre ko rek.
Waaw. Waaw, dëgg la de.
Loolu ngay wax.
Nga ne ko defal ko bagage.
Exactement. Loolu rek ngay wax pour maanaam ngir tension bi wàcc. Mais bu njëkk dañ naan ah kii yooyu nga ne ah naa ko xeexle parce que kat kii sama lii la sama lii maam yaa ngi koy protéger ci lu baree baree bari parce que la nga sentir ci moom la nga ànd.
Dëgg la.
Kon ànd boobu dafa daan am solo. Mais léegi séparation bi moo waral tey nit ñi personnel, xol yi personnel, jëmm yi personnel, kenn ku nekk tey say vie privée sax doo wax kenn.
Ah.
Jigéen ñi tey boo wax mu ne kooku du ma ko wax dara, su ma ko waxee dara soo mu weer ma.
Dëgg la.
Yooyu noonu mooy dox. Beneen mooy bu dee ci bu dee
Waaw, ñoom jigéen ñi tamit nag da nga leen di wax dara ñu demale marché nag, looloo tax.
voilà voilà. Beneen bi mooy chef de maanaam tey bu ñu dikkee ci
Waaw, ñoom it dañuy bàyyi demee marché ak dem marché ak natt di
Waa baax na.
loolu moom bu ñu dikkee ci quartier yi, comme par exemple ñu ne tey chef de quartier.
natta ji la.
Xam nga chef de quartier itam daa am solo ci quartier am.
Waaw.
Lu mu fa war a jëmbat.
Chef de quartier moom moo fa war a wut jàmm moom.
Très bien, très bien.
Mhm.
Tey chef de quartier bi nan la mën a jëmbate jàmm tey ba maanaam ñëpp wekk ko ci jàmm jooju ba kenn ku nekk lu mu nar a def ci ñaawteef bu ne la bàyyil nga bàyyi. Xam nga loolu dafa am solo.
Dëgg la.
Maanaam tey ah bu Kiné kat di xuloo Fàllu ci koñ bi, chef de quartier bi di ki daan ne Kiné bàyyil, Fàllu bàyyil, ñu dem bàyyi.
Loolu xoolal jooju jàmm. Chef de village, mais nag chef de quartier bi moo war a jouer loolu. Ban profil la war a taxawee, ban exemple la war a joxe, nan la war a doxe, bu ko defee jàmm mën a am ci koñ boobu noonu. Nga xam ne moom jàmm ja ci am part de responsabilité ginnaaw bi nga xamante ni parents yi liggéey nañ ci biir kër gi jàmm. Moom nag muy quartier bi moo xam ne moom moo ko seefe kat, ah mu ne dama fiy jëmbat jàmm, jàmm ji ma fiy jëmbat kat, kenn ku nekk war caa mën a roy ba kenn ku donte ne njuumte mënta ñàkk. Parce que njuumte mooy waral ñaar mbëkkante suba ñu àndaat. Mais njuumte yooyu bu amee, moom bu dikkee mën na koo defar ba mu nice ba suba ñu mën a àndaat. Mais bu fekkee ni moom matul la mu war a doon, suba bu ñu réeroo ñoom, bu ñaar réeroo, bu peut-être bu ñu jubawaatee sax duñu mën a tee ànd, kenn ku nekk day aw sa yoonu bopp. Te am na nu mu ko mën a ñëw defaree, bu ko defee kenn ku nekk day aw. Am na nu mu ko mën a defar, duñu egg sax police. Parce que mën nañ ko waxtaanee seen biir ci jàmm, ñu indiwaat jàmm, waxtaan ci jàmm.
Léegi nag Chef de quartier yenn yi nag da ngay bind plainte ñëw sax, ñoom dañuy yàkkamti ci indil la ko.
Très bien, xool.
Mais chef de quartier moom bu bindee plainte indil la, da ngaa war a woo kan war a jox plainte ba mu ñëw, yéen ñëpp ngeen daje toog waxtaan.
Négocier ak ñoom ba xam.
Waxtaan pour jàmm am, pour jàmm. Léegi nag bu demee ba nga xamante ni nag ñëw na ci li nga xamante ni tey moo di am réew. Tey am réew, jàmm ji dafa am ñu ko ŋànk. Ñen ñoo ko ŋànk? Mooy ki nga ñi nga xamante ni tey Yàlla jox na leen kàddu. Tey bu ñu nee Yàlla jox na leen kàddu, tey duñu wax kenn ku dul kilifa diine yi nga xamante ni suñu borom xamal na leen lu baree baree bari ci diine, nan la ñu war a saytoo lii ba nan la ñu war a def ba réew mi fii am jàmm, fee am jàmm, kenn ku nekk mën a dund ci jàmm, kenn ku nekk mën a dox ci jàmm. Kon mu nekk ay branche yoo xamante ni boo amee seetlu ci commencement ci biir kër gi ba ci réew mi, suñu borom pare na lépp pour kenn ku nekk am ca part de responsabilité pour réew mi am, pour réew am jàmm. Te loolu noonu dafay mel ni loo ci négliger rek, dafay am fu mu feeñ. Bu dee ci biir kër gi la, bu dee parents yi dañoo négliger jàmm, suba ñu dégg ñuy tuurante ay diw ak ñu dégg ñuy gaaruwaalante, ñu dégg ñuy demalante ci sëriñ, ñu dem ci liggéeyante, di xuloo, di xeex rek. Mu dem ba maanaam ki nga xam ne mooy borom kër gi sax, bu demee liggéey xelam dootu dal. Jàmm dootu ko am, te pourtant day sañse di liggéey di fayo salaire am, mais mënut am jàmm. Kon jàmm fi ko nit ñu wekk du foofa.
Dëgg la.
Ci am na alal, am na kër, am nay jabar, am na yooyu yëpp, loolu du jàmm. Donte ni ci la bokk nag, mais dafa am loo xamante ni il faut que muy am pour jàmm mat, donte ni jàmm mëntul mat carrément. Mais kenn ku ne di am part de responsabilité, muy kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, muy ñi nga xamante ni itam ñooy parents yi, même ndaw ñi nga xamante sax ay xale lañ, xamaguñ dara sax, dañoo war di tàmmal seen bopp yéene nit lu baax. Dañoo war di tàmmal seen bopp lu baax, bëggal seen bopp lu baax ngir ñu mën di ko yéen nit. Bu ko defee man jàpp naa ne mën na am jàmm.
Am na solo. 88.
Dañ naan ko amul jàmm, yow nga am jàmm moom.
Waaw.
Boo defee noonu moom di nga am Tey muñ nag, Jàmm da ngaa war di muñ de.
Yow daal amal jàmm rek. 88 628. Aha, waaw, ba tey xam nga nag mu muñ tamit Muñ nag moo jafe nag de.
Muñ ci la bokk de. Muñ nag ci la bokk.
Muñ moo jafe parce que ki ne mii mënta muñ. Lu ma ko waxoon fii tey lu mu tuuti tuuti.
Mu tontu la.
Damay jooy, non, damay jooy.
léegi mu léegi Mu xëpp ma aw ay.
Wala ma toog di jooy.
Waaw, wala bu ma mënta xëpp aw ay, bàyyi ma xel, ragal ma wala dara, moom jàmm noppi na faa jeex, daf may mere, def ma noonam nag spécial nag. Kon yaakaar naa ne kon il faut que nga mën a muñ door a mën a am jàmm. Wala il faut que nga mën a muñ tamit door a mën a yéene nit jàmm, parce que muñ daal moom ci muñ moom ci xol lay nekk, te yaakaar naa ne fekk amoo xolu muñ ngir mën a sàkku jàmm rek, yaakaar naa ne yow doo am jàmm. Fan yii nii rek damaa dugg ci benn oto, ma duggee ci oto bi, benn takk der arrêté waa ji, mu fexe ba mu bindal ko këyit pour mu war koo yóbbu commissariat. Mais bin avancé waatee ba ci kanam, ci même jour bi rek, bin avancé waatee ba ci kanam, beneen daf ko arrêté waat. Bi mu ko arrêté, xam nga mënoon na koo jox këyit bi, day dem, amul problème, parce que kay tee nañ permis ba bindal ko këyit. Mais dafa yëkkati xaalis mu jox ko. Bin kii xam nga lu mu wax? Mu ne maanaam kii dama ko yéene xaalis bi ndax jàmm ji mu am. Mu ne ndax moom bu la arrêté rek moom tag moom day comédie ak yow. Kon nag yaakaar naa xam nga kooku moom jàmm ji nga xamante ne nii moom la am ak ñi nga xamante ne nii ñoo nekk si yoon bi. Looloo tax mu yéene ko loolu noonu. Xam nga kon jàmm dafa nekk fu bëree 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 bëri. Yow mi nga xamante ne nii yaa feebar dem hôpital sax, pour nga mën a wér wér gu gaaw, ka nga fay fekk mu lay faj fa lekk mu may la jàmm. Mais ki nga xamante ne nii dangaa feebar ne takk hôpital, ki nga xamante ne nii moo la accueillir mayu la jàmm, mayu la salaam, mais sa feebar day gën a yokk.
Jàmm daal fépp la war a am, bureau yi, kër yi, tali bi, bitig yi, yëpp, fépp. Jàmm daal moom fépp la war a am, jàmm daal si la lépp xaj.
Jàmm gën jamaa, te jàmm garab la, ku ko suuxatu du la may ker.
Loolu am na.
Am na solo. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Mbokk yi nga xamante ne nii ñoo ni teewlu di nu bàyyi xel ak fu waay mën a nekk rek, Moo xam ci YouTube bi wala FM bi rek, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax, di leen bëggee. Ku bëgg a participer rek mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Émission jataayu fans yi la, 17h ba 19h incha allahu rabbi, ci thème bi nga xamante ne ni moom lañ leen indil tey, muy thème jàmm. Ñu war cee waxtaan ak yéen ak askan wi nga xamante ne nii ñoo ni teewlu, comme ni ko Leuz waxe woon rek, doonu ne xam-xam la wala dara, waaye tamit ñun la Yàlla nattoo ñu toog fii di waxtaan ak yéen, ndax li ñuy wax yéen ñu ko gën a xam. Moo tax kon mën ngeen a jaar ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Leuz Bawal.
Am na solo, waaw.
Borom direct ba ca sàcc ya.
Xam nga loolu.
Modou Bala mi ngi lay ruube de.
Waaw, xam nga yooyu yëpp rek.
Ak a bëgg petit pois.
Waaye ndax damay gis suba teel moom la yónnee ndékki.
Ah, moom lay jënd ci mère Awa Sow. Ah.
Moom la yónnee.
Wóor na Yàlla démb ñoo sukkandoo ci bool bi, mais jóg naa bàyyi ko fa, daa mel ne.
Non, da ngay dégg nit ne man diw rek laay topp, mais Leuz moom petit pois rek lay topp.
Am na solo. Xam nga jàmm. Loolu lépp ci la bokk, maanaam àdduna lépp jàmm la. Te teraanga mooy indi jàmm. Moo tax saa su nekk rek man li may faral di wax, il faut que ñun ci sunu bopp, ñun ñu jàmmal ñu. Parce que faaw ñu jàmmal ñu. Mooy nit ki dafa war a yéene ñëpp jàmm, bu ko defee mën a am jàmm. Waaye mun maa toog fii sama ab ruq. Bëgg jàmm.
Te yéene woo kenn jàmm.
Bëgg jàmm.
Mais Fallou tamit, man dama lay yéene jàmm te yow doo ma yéene jàmm, est-ce que kon du ma dem ba fekk si la ci tamit ci li nga ne?
Waaw, yow di nga am jàmm.
Déedéet, maanaam man ma yéene la jàmm te yow saa soo xëyee ci man ma ñàkk jàmm rek, yow ci ngay dox.
Ci ay rek ngay dox,
Waaye
Mais est-ce que du ma dem ba sama xol, comme ni nga ko waxee woon léegi, sama xol dootul mën a tee muñ mbir mi, ma mujj fekk si la ci li nga nekk.
Ma fekk si la ci li nga ne.
Waaw,
Est-ce que loolu tamit du yokk xar mi karaw?
Si, waaye nag muñ. Moom laa wax léegi nii, xam nga jàmm bu ñu koy wax. Xam nga suñu borom moo dàq fayante ñëpp, maanaam moo dàq mën a fayantoo ñëpp.
Dëgg la.
Par exemple li ma bëgg a wax mooy bu fekkoon fayantoo moo gën a matale ci nu mu mën a fayoo. Te fayantoo wut ak Day muñ.
Waaye day muñ.
Parce que muñ gi muy muñ, xam na ne bés dana ñëw mu lépp jeex. Comprendre nga? Mooy yow Modou Bale, yow mii di muñ kat, am na lu tax ngay muñ. Lan moo tax ngay muñ? Xam nga ne bés dana ñëw kat, kenn ku nekk ñibbi ca bés këru dëgg ba. Alaa kulli haal ñun ñëpp ay faatu, kenn dëkku fi. Dama koy dégg ñu naan kulli nafsin zaa'iqatul mawti, damay dégg ñu koy wax. Waaw, li ma ci xam moo bëriwut, waaye lu mën di am mooy nañoo xam ne
Bakkan bu ñam dund dina ñam dee.
mos dee.
Voilà, mooy lu ñu ci mën di xam mooy maanaam ñun ñëpp dañuy faatu.
Dëgg la.
Te suñ borom xam na ne ñun moo ñu sàkk. Te lu bëgg a faj ci ñun mën na ko faj léegi, te pourtant day am loo xam ne da koy muñ.
Dëgg la.
Kon man jaam bi nga xamante ni man simple jaam laa. Man kat ma ne damaa bëgg jàmm. Ah, luñ ma mën di def mën naa koo muñ. Mais problème muñ lañ am. Tey nit dina ñàkk muñ dara ba loola mu ñàkk muñ sax mu mujj indil ko aw ay. Ay woo mu koy indil da koy mujjee xañ jàmm.
Dëgg la.
Muy yéeg ko jóg di wàcc. Mën naa la cee indil exemple. Tey nit ki am na lu ko metti, par exemple ko tooñ naa Kiné, Kiné na da koo bëgg a faj.
Waaw.
Mënu koo muñ. Faj ba mujj jural ko ayib. Ba mu ko jural nag mujj mu ci yéeyee ka wàcc. Bu yëgoon muñoon ko am jàmmam. Ala kulli aali bu xañ ñàkk jàmm de, man mii la tooñ maay ñàkk jàmm. Su ma ko ñàkkul fii ñàkk ko feneen. Mais ñun xam nga lu ñu gëm.
Dëgg la.
Des fois dañuy mel ni ku gëm te duñ wóolu.
Dëgg la.
Gëm te duñ wóolu mooy gëm nañ la, waaye est-ce que ñun dañ ñu fajal ëllëg?
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Gëm nañ la, waaye est-ce que ñun ëllëg yow di ñu fajal?
Dëgg la.
Dut boobu nag mooy am. Ñun ñu ne nañ fajal suñu bopp. Parce que wóorul ëllëg mu fajal ñu, bu ñu fajal kon ñu dañuy perte.
Dëgg la.
Et déedéet, doo perte.
Dëgg la.
Jamono ji boo fi nekkee bëgg a noppalu ci sa dund, maanaam bëgg a noppalu, il faut que nga jël sa bopp yéene ñëpp jàmm te nangul ñëpp.
Waaw. Dëgg la.
Il faut que nga yor xol boo xam da ngay nangul ñëpp. Modou Bale mi kat Yàlla moo ko def nii, man dama koy nangul nii ko Yàlla def.
May takk ay verre, waaw.
Modou Bale am na ay verre, mu ngi koy takk, mu ngi rafet. Man mii aw may verre, mais Modou Bale ay verre am naa ko nangul ne rafet na. Naa ko nangul ne ay verre am la takk.
Waaye fu mu la romb nga naan ma ay di wokkante naa xoolal veeri Modou Bale.
Weeri téeméeram yi.
Ma imagine te am na loo xam ne bu ngeen ko seetloo, ñi gën a bëgg nit bañ a am jàmm ñoo dàq kër kër yi.
Dëgg la.
Maanaam tey Modou Bale mi ma toog yéene ma ko jàmm.
Moom mu may gën a noppalu.
Doo am jàmm.
Xam nga tax mu may gën a noppalu? Moom toujours mu ngi ci boppam, mais man toujours maa ngi ci moom bëgg a nekk sama bopp.
Dëgg la.
Mooy man naa xool Modou Bale nu may def ba veeram yi daal bu ko solatee mu wadd.
Yow da ngaa nekk ci deux, man ma ne ci un bi.
Waaw. Man naay xool Modou Bale mi nu muy def ba veeram bu ko solee du baax. Man nag naay xool nu may def ba am ay verre di ko takk muy baax.
Moom mooy dem ba nekk ci jàmm.
Ñaara ngi noonu. Modou Bale lu muy nekk mooy man naa xool nu may def ba takk sama verre yi.
Waaw.
Léegi nag problème bi day commencé kër kër yi laay def. Modou Bale moment bi may kër kër yi ci samay ñaar, mu ngay kër kër yi ca bennam pour di ma gën di raw.
Dëgg la.
Moo tax nit ki boo ko yéenee jàmm da ngay noppalu. Boo ko yéenee ay da ngay sonn, da ngay kërti kërti te fooñ la fekk dañ lay yërëm. Moo tax nit ki na yéene moroom jàmm. Jàmm du nekkul loo xam da ngay dem di ko jëggaani ci ay mbedd, nekkul loo xam da ngay dem ci sëriñ naan ko ñaanal ma am jàmm, ñaanal ma mooy nit ñi jàmm. Da ngay gis koo xam day julli ba day julli benn waxtu du ko raw, te heure bu jullee ñaan sunu borom jàmm. Mais moom yéenewul nit ñi jàmm.
Dëgg la.
Mais nan nga bëggee jàmm nag, yow nga am jàmm tranquille, te boo sañoon Modou Bale mais doo am jàmm. Te ngeen bokk jógee ci suñu borom.
Dëgg la. Dëgg la.
Defaloo suñu borom dara. Lu tax mu may la jàmm? Ba pare nga bëgg mu xañ Modou Bale jàmm. Mais nangulal Modou Bale ne ko Yàlla lii la ko may, man lii la ma Yàlla may, naa muñ lool ànd ak moom nag ci jàmm. Ñuy demalante di dikkalante. Kenn ku nekk nangul sa morom li la Yàlla may, kenn ku nekk nangul sa borom morom ni la suñu borom def. Bu ko defee jàmm day daal di am. Waaye mënoo di avancer, kenn du avancer. Mënoo di doxal, kenn du doxal.
Dëgg la.
Mënoo di yor oto yu rafet, kenn du yor oto yu rafet. Mënoo di yor kër yu rafet, kenn du yor kër yu rafet. Mënoo di yor soxna yu rafet, kenn du yor soxna yu rafet. Nga bëgg yow lépp lu baax yow la, lépp lu bon nga ne yóbbul ca gaaya. Mais ba pare nag yow nga bëgg yow noonu nga ko bëggee Yàlla di ko defee noonu, mais Yàlla bindu la yow donc.
Dëgg la.
Il faut que nag nit ñi muñ te xam ne lii nogalu Yàlla la. Damay dégg am na waykat bu naan ku nanguwul li sunu borom def xaw ma nan nu ko jigéen ñi di waxee.
Di nga sonn sa xol dina jeex ak yooyu.
Waaw. Modou Bale way ko.
Ah déet, man kay mënuma way.
Na bàyyi ma laal.
Waa ñëwal. Kenn
Maa am na nu mu koy waxee naan xaw ma ku nanguwul li Yàlla dogal xaw ma di nga sonn sa xol
Ku bañ li Yàlla dogal di nga sonn sa xol di jeex, sa xol di jeex.
Ku bañ li Yàlla dogal di nga sonn sa xol di jeex.
Voilà.
Ku nangu li Yàlla dogal nag doo sonn sa xol du jeex.
Waaw.
C'est la réalité. Loolu moo am, loolu moo am, loolu mooy dëgg bi nag. Léegi nag comme que ñun dem nañ ba ba xam loolu.
Yow mi yàgg ngaa seetaani taaxuraan de.
Loolu nag mooy réalité. Pourtant li mu wax nii, li ñu way nii mooy réalité bi.
Bàyyil tooñ.
Dëgg la.
Mais le problème mooy façon ban lañ koy utiliser. Loolu mooy problème bi. Tey ki ne mii way boobu noonu way bu mën a jàngi àdduna la.
Dëgg la.
Way bu mën a dundee ci àddunaam te du sonn la. Mais kin na mu koy utiliser moo koy sonal.
Mais Woy wi da leen di romb rek jàll.
Kin na muy utiliser son moo koy sonal.
Waaw.
Xam lan moo koy sonal? Mooy mu ngi bàyyi xel nit da koo iñaane.
Dëgg la.
Mu ngi bàyyi xel nit da koo bu soxore. Léegi nag boo bàyyi xel nit da laa iñaane, nit da laa soxore te kenn iñaane kenn soxorul, yow amatoo jàmm.
Dëgg la.
Parce que koo gis def ko noonu. Koo gis def ko noonu parce que yow bu la kinne rombee rek, maam boo sañsee rek kinne ne rafet na rek. Booy wéet ne daa iñaan. Booy wéet di ko wax. Léegi moom am nga problème par problème mooy kinne bàyyi nga ne jàpp nga ne fi mu toll nii yow ndumbe moom sa noonu la. Toujours yaa ngi bàyyi xel ndumbe foo baa mu def rek nga ne gis nga. Sama noonu la. Maam bàyyi xel goo bàyyi xel nit rek dem na bàyyi la.
Dëgg la.
Bu dee da nga koy bàyyi xel ci lu positif, maanaam ndumbe ka def na affaire bu nice, naa ko félicité te jéem a xool nan laay defee ak acte bi. Loolu daf lay avancé loo. Mais problème bi mooy yaa ngi xool ndumbe kat foo baa mu def ci lu bon ba nga jàppal ko pour téye ko pour ëllëg.
Lu koy delloo ginnaaw.
Dëgg la.
Nga répété waat ko. Mais loolu avancé lu nit. Il faut que ñun ñu yéenante jàmm te doxal.
Surtout lees yéenante jàmm jooju ngay wax, surtout ci ñi nga xamante ne nii sax ay famille lan. Maanaam mbokk nga xamante ne nii yéen a bokk deret, nga xamante ne nii ku ci naawoon tey sa morom naaw. Mais foofu noonu sax fi la mbir mi gën a wulee ñaay. Yow mi nga xamante ne yaa bokk ak diw ndey ak baay, doomu bàjjan, doomu nijaay wala nangam sangam et cetera et cetera, ah da ngeen di doon ay ennemis yoo xamante ne nii te yéen ñi nga xamante ne nii bokku leen dara lu dul maam Adama ak maam Awa, nga xamante ne ni xamante woon kii géer la, kii géwél, kii leneen, kii leneen, xam nga ñooñu noonu dañuy am jàmm am salaam ba nga xamante ne ni. Mais yéen ñi nga xamante ne nii yéen a bokk benn deret, bokk benn famille, bokk ndey wala ngeen bokk baay wala leneen ngeen mën a bokk, mais daal ay mbokk ngeen, lan moo tax sax ay wi sax wala ñàkk jàmm ji sax foofu noonu sax lay ëppee doole?
Waaw, am na solo. Xam nga comme ni nga ko waxee rek, ñun dañoo yor ay famille yoo xamante ni des fois xaw ma xeebaante la xaw ma.
Dëgg la, xeebaate.
Xeebaate. Xeebaate xanaa xamoo dafay indi yu baree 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 bari.
Tey indi soxotante.
Xanaa xamoo nit boo xasee ñëg mën na def lu mu tayul. Nit mën na iñaan nit ndax ñëg.
Dëgg la. Waaw.
Nit mën na iñaan nit ndax xeeb goo ko xeeb. Maanaam nga xeeb nit.
Waaw.
Ki nga xeeb mujj iñaane la. Yooyu yëpp dafay am. Mais li ci am solo mooy famille dafa am nu muy doxee ak nu ñu koy jëmbate.
Te boo xoolee sax léegi sunu doorteel danañ ko wax ci biir kër yi.
Waaw.
Ndax lépp foofu lay doore. Nan la parents yi di doxee? Est-ce que ku nekk la nga moom jox nañ la ko?
Waaw.
Est-ce que kenn ku nekk la nga war a yore yore nga ko?
Dëgg la.
Parce que famille boo dem nag am na nu ñu koy séddalee. Ah, dinañ ne kii kat, ah, mooy kilifa famille bi. Kii lépp lu ñu def da nga ko war a yëglu. Ah, nga dem ca keneen ne ah, kii kat wax dëgg Yàlla mooy waxal famille bi. Xam famille noonu lañu ko war a partagé su ma juumul. Waaye boo koy partagé, partagé woo ci kii am na wala kii amul wala kii amul. Ci ni mu waree rek nga ko defee. Te jàpp naa ne loo jëmbat ci dëgg, ci dëgg lay mujje. Mais problème bi mooy xeebaate moo tax duñ ko jëmbat ci dëgg. Nañu neex lañ koy jëmbate.
Dëgg la.
Bu ko defee nag iñaaneente ga commencé, yéeneente lu bon la commencé. Ndax fi mu toll nii damay dégg benn waay nee na booy rey say noon, say mbokk njëkk a jeex, dama koy dégg.
Say mbokk ay njëkk a jeex.
Parce que
Ba pare mu teg ci ne paaka bi lay rend sa waaye koy daas jox sa noon.
say waaw taxawal, voilà, xam nga loolu dama koy dégg.
Moo koy daas bam ñaw.
Te mu nekk loo xamante ni damay gis tamit xale yu jigéen di ko utiliser lu baree baree bari seen statut yi. Kuy rey say noonu xawma nag lan ak lan ak lan ak lan. Xam man yooyu dama koy bàyyi xel bu baax parce que dafa ma amal njariñ. Li may faral di wax rek.
Waaw, ba tey it statut yooyu ngay wax it tamit jigéen ñi rek nga koy gis. Mosoo seetaan statut góor muy gaaruwaale.
Waaw, waaw, waaw.
Jigéen ñi ñooy gaaruwaale ci statut yi.
Xam nga loolu mu nekk benn affaire boo xamante ni toujours rek baat bu jóg kenn ku nekk mën na ci jàngelu la jariñ. Mais itam ni nga ci mën a jàngelu la jariñ noonu la mën a amee loo xamante ni mën na la yàqal sa vie. Parce que dem nañu ba léegi nit ñi li ñu capté seen bopp yi ci famille yi mooy man samay noonu mu ngi ci biir famille bi. Loolu la ñuy jàpp. Ba Modou Bale bu ñu bokkee même famille, su ma juuman tey wax lu ma ko war a wax wala ma juum def benn faux pas ci moom mu ne ah sama am noona.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais c'est la réalité. Problème yi am ci famille yëpp loolu la di.
Dëgg la.
Ñàkk jàmm gi am ci famille yëpp c'est parce que dañoo am ñu gëm ne maanaam ñàkk jàmm gi mooy maanaam yow sa noon daal mu ngi ci biir famille bi.
Dëgg la.
Wala say noon ñu ngi ci famille bi, am na ñu daas paaka bi ba ko jox ñee, am na ñoo xamante ni say noon lañ. Looloo fi am rek. Problème yooyu noonu nag di fi am.
Nga xamante ne ni danga ciy ñaaw njort di ci dute.
Très bien. Ñaaw nit nag heure boo ñaawee njort ci moom, ah, lu bon rek ngay gis ci moom.
Li nga waaw, te li nga ñaaw njort ci moom rek loolu ngay gis saa soo xëyee.
Loolu ngay gis ci moom. Léegi nag boo loolu amee mooy waral nag kinne du am ci jàmm fàllu, parce que danaan ah man kat wax dëgg Yàlla war xaa waxoon na ma kat fàllu mi ku bon la bi ma fiy ñëw.
Déedéet. Waaw.
Léegi nag ba ma fi ñëw ba tey gis nga fàllu xool man nga fekk sax muy animé sax nga am loolu defar far yàq.
Waaw. Waaw.
Mu ne war xaa waxoon na ma dafa soxor de.
Waaw, dafa soxor, dëgg la de.
Te pourtant
Daf laa bëgg a yàqal.
Aha.
boo dem da nga ko doon defaral.
Waaw.
C'est-à-dire que nit ki moo warul xool lu négatif ci moroomam.
Gaa yi nee nañ li ngay xool ci nit rek loolu ngay gis.
Très bien, nit ki moo warul xool lu négatif ci moroomam. Foofu nag dama ciy delluwaat ci nit ki ci boppam.
Waaw.
Moi même, man sama bopp man.
Waaw.
Lépp lu ma xool ci Modou Bale gis ko ci moom ci man la nekk.
Dëgg la.
Loolu mooy réalité bi. Mbon gu ma xool ci Modou Bale ba gis ko ci moom ci man la nekk. Nit ki tant que jëflante woo ak moom, jëflante woo ak moom, nga sippe ak mbonam, yaa ngi ci erreur.
Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Maanaam mbirum mbon. Tey Modou Bale mii gis naa ko nii mu ngi nii dox ay soxlaam, ma romb ko Modou Bale, ah ma commencé eenal Modou Bale te defuma dara. C'est parce que am na lu ma xool ci moom gis ko ci moom, parce que loolu moo nekk ci man. Xanaa doo dégg olof naan xaw ma ñu yem jikko ñooy ànd.
Waaw.
Wax ma say xarit,
Ma wax la ni nga mel.
Wax la sa jikko.
ma wax la sa jikko.
Waaw.
Loolu moo am. Ñu mën ànd nii duñu ànd, duñu yàgg sax.
Dëgg la de. Wan ma sa xarit rek ma wan la ni nga mel.
Parce que bu ñu àndee dañ naan ñaar ñoom neexoo ñu dara. Xam nga neexoo ñu dañoo bokkul ay jikko.
Dëgg la.
Léegi nag ñàkk a bokk jikko yooyu mooy waral loolu. Léegi bu fekkee ne man dama bëgg a jël sama jikko impliqué ko ci Modou Bale par force, lu bon laa gis ci Modou Bale. Mais li gën a noppal ci nit ki mooy tey ji Modou Bale nit ku baax la. C'est parce que man mi koy wax nit ku baax laa, man nit ku baax laa.
Dëgg la.
Xam nga des fois am na ko naan ma yow borom baa nga, ma ne ko waaw man mu bonu moom. Xam nga tax ma naan bonuma? Parce que man maa bëggul di gis nit lu bon ci moom.
Dëgg la.
Tant que jëflante woog nit ko waroo nangoo ne nit ki dafa bon. Mais bu ngeen jëflantee nag ba pare, Modou Bale won la loo xamante ni ngeen dem mu reer bàyyi la, Modou Bale dem tëddi nelaw bàyyi la.
Dëgg la.
Yooyu da nga naan ah Modou Bale mii kat wax dëgg Yàlla nag lii mu def nii bokkul ci respecté ma. Kon Modou Bale mii rek ah est-ce que du la ma gars yi doon naan Modou Bale mi daa mën, mu ngi koy bëgg a wane parce que Modou Bale nelaw na bàyyi ma, Modou Bale reer na bàyyi ma.
Ah. Dëgg la. Ah. Ah.
Kon yooyu ay mbir la, ay mbir la yoo xamante ni ay mbir la yoo xamante ni kenn ku nekk mën na ci opérer wax.
Loolu daa am ko moom.
Bàyyi ko, man la bëgg a àggalee émission bi di
Bu boobaa nag da nga xam
Non yii non laal na la, lii yaa ko moom.
waaye duma ko nangu.
Bii yaa ko moom, nelaw bii nii.
Man la bëgg a àggalee émission bi waaye.
Nelaw bi yaa ko moom.
c'est-à-dire que bu boobaa da ngay mën a xam ne kat ah Modou Bale mi kat mas nañoo jëflante ci cas bi mu wan ma ca lii, kon ah Modou Bale kat cas bi moom jikkoom la. Tey bu nit ñëwoon par exemple ki ne ñëw ne ah man de Modou Bale àndoon naa ak moom fi waaye ba lekk jot daa dem lekk bàyyi ba def jot daa dem lekk bàyyi, ah dama naan wax dëgg Yàlla da jikkoom la, du ak mbonam nag waaye xam naa am xelam la.
Dëgg la. Xelaman toll.
Waaw, comprendre nga loolu affaire bu rafet la.
Dëgg la.
Mais tey bu fekkee ki ne daa ñëw te ma ne ah daa bon, Defoon na ma lu raw loolu, fekk la ma defoon sama loolu, waaye man maa yokk lu raw loolu pour ñu gis mbon gi.
Waaw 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 waaw.
Pour ñu gis mbon moo tax nit ki lépp lu mu bëgg a rafetal mën na ko rafetal, waaye lépp lu mu bëgg a ñaawal mën na ñaaw.
Yaa koy gën a aggravé. Lu mu bëgg a ñaawal mën na koo ñaawal, dëgg la.
Mais ñaaw gi dafay fekk nit ki nga war a jëflanteeg moom pare doog di xam ne nii mu jëfee kat baaxul. Waaye tant que jëflante woog moom, lépp loo seede ci moom, moom moo nekk ci yow. Moo tax ma ne woon laa fa moo wax léegi wax ne nit ki loo ko yéene rek mooy ñëwaat ci yow. Li ngay xool ci nit ki, maam Serap Fall nee na ab taalibe bu demee bay xool ci nit ki di ca gis ayib rek, na defarwaat te xam ne jagagut.
Dëgg la.
C'est-à-dire que li muy tekk mooy nit ki tant que mu ngi gis ci moroom ak ayib rek, parce que moom moo jagagut, moom moo normal gut.
Xamal ne yow mi am nga ay am nga ay ayib.
Très bien, loolu c'est-à-dire que mooy que man ayib gi nekk ci man, kon moom laay gis ci moom. Loolu ngay gis foofu. Kon nit ki nañu yéenante jàmm ngir soxor, soxor nuñ koy wax, yéenante jàmm soxor duñu tee dem, xaw ma nan nan nañ yéenante jàmm ngir soxor duñu tee dem, xaw ma lan dafay tardé.
Aja kin na ñëwal yow da ngay dem ci.
Yooyu yëpp dafay am solo parce que ay way la.
Iñaan dafa tardé.
Iñaan dafa tardé. Ñëwal, maanaam ay way la yu am solo yoo xamante ni nit ñi war nañ koy jël.
Iñaan dafa tardé, ñàkk ñaan dafa dafa yeewu si fajar.
Dafa yeewu ca fajar. Waaw.
Waaw, exactement.
Iñaan dafa tardé.
Xam nga yooyu ay mbir la yu am solo yoo xamante ni nit ñi dañ koy négliger, mais ay way la yoo xamante tey mën nga ci dund sa vie di xàppi.
Iñata ak iñati.
Mais problème bi mooy ñun la ñuy utiliser ca son ba, nañu utiliser son ba mooy tax tey jàmm dootuñu ko am.
Waaw, ba pare ba mu waxee iñaan dafa ba mu waxee iñaan dafa tardé ba pare da caa tegaat lu am solo.
Waaw,
Dane mii réew bopp a ngi fi ak baat su ñiy waxee ñiy jottali ko ak ñee.
waaw, déggal loolu.
Xam nga mbir mi dafa doy waar, loolu la ci teg.
Lu am solo, lu am solo la décortiquer fii.
Aha.
Déggal Oustaz, wil Oustaz.
Xam nga, non, xam nga xool li mu wax ni lu am solo la. Moo tax ñun ñëpp li ñu war a gëm mooy que sunu jàmm mu ngi ci sunu bopp.
Aha. Mhm.
Sunu jàmm mu ngi sunu bopp.
Mhm.
Sunu jàmm jooju nag li ñu koy may mooy ñun ñu yéene Kiné jàmm, ñun ñu yéene Modou Bale jàmm, ñun ñu yéene Ndumbe jàmm, yéene keneen ak keneen ak keneen jàmm.
Mhm.
Bu ko defee ñun bu ñu tëddee dañuy def à l'aise.
Mhm.
Ku amul jàmm ñu la ñuy am jàmm.
Mhm.
Xam ni daa maa ngi sama ruq toog coin, lijjantiwuma kenn, bàyyiwuma kenn xel, mais boo ne mu ngi ca biir néegam am problème, ñàkk jàmm, parce que mu ngay gis ci téléphone bu koo xamante ni heure bu xëyee muy gën di avancer, xolam di gën di gens.
Mhm. Waaw. Waaw. Mhm.
Mais nañ yéene ñëpp jàmm. Bu ko neexee taxawaale ci mbeddum, teew dayam jàmm. Jàmm nekkul ci nekk sa ruq rek.
Dëgg la.
Mën ngay génn ci mbedd di kaf ak nit ñi di ree, teew kenn ëpp la jàmm, parce que gisoo fi loo naqari, li fi gis lépp neex na la.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu la rek.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax yaa Ndey Guèye nekk foofa ca Guy Ñànka di bàyyi xel rajo bi fu mu mën di toll. Ñu ngi koy ziar baax di ko bëggee. Baye Cheikh Guèye Dia bëgg fàllu moom it foofa ca marché Mame Binta, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko bëggee di ko ñaanal jàmm ak tawfeex. Baye Cheikh Guèye Dia newul marché Mame Binta.
Est-ce que du marché dégg ba?
Marché dégg ba bokkut ak marché Mame Binta.
Ay yow foo ne mosu ñëw bokk.
Kon ñu ngi nuyu waa marché dégg ba ak marché Mame Binta yëpp fu Baye Cheikh mën a nekk rek waa olom nga.
Di nuyu waa alom nga.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax di leen kontaane.
Marché maam bind nga ne marché dégg ba nga ne marché maam bind.
Ak marché Maam Jaara.
Moo ma jaaxal.
Marché Maam Jaara yi ñaar la, am na bu nekk fii biir Touba, am na bu ne sama koñ Santhia.
Kon ne tur yi wuute na.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ak marché Maam Seyna bu Njaay
Kon
Waaw, boobu
mu nga ca
waaw, boobu sama koñ la nekk,
de xam naa ko moom.
domine ba.
boobu sama koñ la nekk.
Waaw, foofa, waaw, sa koñ.
Côté Daaru Salaam.
Ñoom it ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax. Ak marché Ndigal, xam ngeen marché Ndigal fu mu ne?
Yaa ngi defal marché yi promo de. Ii marché yi da ngeen di fay de. Fi mu toll mu ngi exhiber marché bu nekk fa mu nekk.
Ak marché Maam Rama, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Marché central bu Mbàkke Bawol.
Marché Ocass.
Waaw, Pa Jaxate ak Mama Numbe Thiama, ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, foofu ngeen mën a jaar.
Léegi xam nga fu ñuy ñëw.
Waaw.
Xam nga yàgg nañu di wax jàmmi biir kër gi dafa am solo, relation yi dafa am solo, mais jàmmu réew, parce que réew tamit dafa war a am jàmm.
Mhm.
Ban part la Modou Bale am ci jàmmi réew mi? Ban part la Kiné am ci jàmmu réew mi? Ban part la Fallou am ci jàmmu réew mi pour réew mi à chaque fois muy am jàmm? Parce que dañuy faral di dégg Sénégal réew teraanga la, te ala kulli al réew teraanga lay masa doon, parce que réew la boo xamante ni ay gars yu baax ñoo fi jaar: Serigne Touba, El Hadji Malick, Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ay gars yu baax.
Mhm. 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 Mhm.
Kon boobu réew bu ñu demee ba ne réew teraanga la, c'est parce que juumuñu. Réew teraanga la parce que am teraanga mënta paase nga am ku mel ni Serigne Touba, nga am ku mel ni El Hadji Malick, nga am ku mel ni Baye Niass, nga am ku mel ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Mhm.
Kon réew boobu mënul paase réew teraanga. Kon teraanga lay daal di doon ba faw, ala kulli al teraanga lay doon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mais dafay am loo xamante ni des fois mënul ñàkk ci dundinu doomu aadama. Mais jàmm nan la ñuy def ba gën ko mën a suuxat ci suñu réew?
Mhm. Mhm.
Modou Bale man ciy gis boppam, kii ne da ci gis boppam, man ma ciy gis sama bopp. Mais bala ñu ciy gis suñu bopp, Modou Bale ban part la ci am ci jàmm? Kiné itam ban part la am ci jàmm yi nga xamante ni moo war a am ci réew mi?
Mhm.
Parce que Kiné tekkiwul ne dafa war a xëy seen kër rek, sangu ba set, ñëw toog Ne maa ngi dox ci jàmmi réew mi. Am na ci part Modou Bale itam am na ci part. Yan part nga xamante ni tey jàpp nga ne kat jeunesse bi ñiy déglu Modou Bale wala tey ñi nga xam ñu ngi déglu Kiné, lan lañ mën a déglu tey pour kenn ku nekk am sa yàkkin ci jël sa loxo xam ne kat réew mi am nga ci part pour jàmm jooju ji nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon réew teraanga nekk jàmm juy law?
Macha Allah, Alaaji Fàllu, laaj nga lu am solo, macha Allah. Jàmmi réew nga xamante ne ni nit ki nga xamante ne ni moo nekk ci réew mi ngir mën a dox ci jàmmi réew mi ak ban paar la war a dox ngir réew mi mën a am jàmm. Lu am solo nga wax noonu. Xëy na nag ñun ñi nga xamante ne ni ay tuut tànk lan, ay xale lan, xëy na fa ñuy suuxate jàmm fa ca ëpp doole lool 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 lool, ñun tuut tànk yi mën nañ faa bañ a àgg. Waaye nii nu def nii rek, yaakaar naa ne benn point la ci. Muy émission bi ñu def nii tey, benn point la ci ngir réew mi am jàmm ca ña niy déglu. Waaye est-ce que ña nga xamante ne nii ñoo niy déglu ngir réew mi mën a am jàmm, est-ce que ñooñu noona déglu gi ñun déglu, buñ ñu ko dégloo ba pare dinañ ko jëfe? Loolu tamit ba tey beneen affaire la. Wala tamit ña nga xamante ne nii tamit ñoo yor jàmm, ña nga xamante ne nii ñoo war a composé jàmm, nga xamante ne nii ñii kat suñ defaree, suñ dégloo jàmm ji nga xamante ne ñu ngi koy sàkku si ñoom rek dinañ ko jëfe, est-ce que ñooñu buñ ñu dégloo dinañ jëfe jàmm ja? Loolu tamit beneen laaj la. Ndax réew bu demee ba ñu ne ñàkk na jàmm wala ñàkkut jàmm, surtout fii nga xamante ne nii mooy Sénégal, ñu ne réewam teraanga, réew la moo xamante ne nii am na teraanga, am na jàmm. Fàllu de Yàlla dogal na ne média la ko Yàlla nattoo ngir mu ciy wax. Tey Fàllu indi na temab jàmm, kon yaakaar naa ne Fàllu moom bay na waaram bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne nii mooy réew mi, ngir réew mi mën a am jàmm, waaye tamit Sénégal gi nga xamante ne nii fi la nekk jàmm mën a am. Waaye est-ce que ki nga xamante ne nii moo lay déglu te nga xamante ne nii jàmm ji li ci ëpp doole bu doon 100%, 80% yëpp moom moo ko yor ci tee jàmm ji, est-ce que li Fàllu yi wax dina ko dégg bàyyi ko xel, wala Fàllu bu waxee ba pare mu jël waxi Fàllu jooju noonu sànni géej, est-ce que jàmm kon dina am? Yaakaar naa ne loolu tamit lu jara bàyyi xel la, te loolu noonu dafa am solo, ndax Fàllu mii nga xamante ne nii kat xale la, lii mu wax nii de, ah, bu ci ki nga xamante ne nii moo yor jàmm sukkandiku woon ci waxi Fàllu ji nii, mën naa indi jàmm ak salaam. Waaye réew mi dafa toll fa nga xamante ne nii ña war a wax suñ waxee mën naa am ñu féetale leen feneen. Ñi nga xamante ne nii tamit waruñoo wax, ndax ku warta wax amut, waaye nag am na ña nga xamante ne nii waruñoo wax, ndax am na ñi nga xamante ne nii saa suñ waxee rek mën na noo taalab dëkk, mën na noo taalab réew. Xam nga Wax ay, te wax ay moom soxlawuñu ko ci réew mi.
wax ay.
Waaw, mais Fàllu mi nga xamante ne nii kat gis na ne kat réew mi am na nu muy doxe, mu indi thème ba nga xamante ne nii daf cee indi thème boo xamante ne nii dañuy jàngale li nga xamante ne nii mooy jàmm ak nan lan war a def ba am jàmm. Mais ñi nga xamante ne nii ñoo koy déglu ñëpp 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 ñëpp, am na si ña nga xamante ne nii émission bii nii tey waroon nañ cee woote ngir ne ah, yéen de lii ngeen di waxtaane am na solo lool, teg ñu ci ak axe gën ñoo encouragé waat ci lii ñu nekk. Waaye am na ña nga xamante ne nii buñ la déggoo ngay wax sax dañuy sax sàppe ne ah, ñii de dañoo dooj, ndax lii ñuy wax nii lii du seen classe. Ah, mais kon am na ña nga xamante ne nii ñooñu gën a nekk ay kilifa fop, jarul ñu naan diw, jarul ñu naan diw. Am na ñoo xam ñooñu gën a nekk kilifa fop ñoom seen bopp. Xam nga mbir mi yi tamit dafa toll fa nga xamante ne nii ay woo naa ko téléphone ak yónnee naa fa ndaw yooyu noonu yëpp, daanaka man yooyu man sama personne ci man sama gis-gisu bopp ci man loo xamante ne nii man la engagé yooyu noonu man kii ma ko, parce que média baa ngi fi, télé yaa ngi fi, rajo yaa ngi fi. Pour man kilifa yi nga xamante ne nii jàmm fu mu leen fekk nga xamante ne buñ ci waxoon tey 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 réew mi am jàmm, su fekkoon ne man maay ñoom te taxawee fi ñu taxawee ci média yi laay génnal sama bopp, waxal sama bopp li ma bëgg ci réew mi ak li ma bëgg ci jàmm ji yëpp teg ko. Su ma ko tegee nag toog di déglu ba xam ña nga xamante ne ñoom laa ko sàkku ci ñoom dinañ ma fekk ci li ma wax wala duñ ma ci fekk. Su ko defee bu boobaa di nga xam ki nga xamante ne ni moom nga mën a ne duut baaraam ne ko ay yow mi yaa teguwut ci yoon. Man loolu laa ci gis, soxna Kiné.
Am na solo, macha Allah.
Waaw, li nga wax am na solo, rafet na, mais mooy loolu li Mour Bale wax yëpp dëgg la.
Jàmm moom yaakaar naa kilifa yi ñoo koy sàkku ci réew mi mu am.
Kiné.
Yaa ngi dëggal sama wax ji rek.
Kiné.
Waaw.
Kiné.
Waa.
Kiné, li ma lay laaj mooy.
Hii, sama tur baa ngi jooy.
Li ma lay laaj mooy.
Ne ko loo may laaj.
Xam nga Modou Bal dafa xolam solo. Loo xamante ni kenn ku nekk mën na ci bàyyi xel. Waaye itam yow nga mën a wax tamit loo xamante ni kenn ku nekk mën na ci bàyyi xel. Mais jamono boo xamante ni Sénégal réewum teraanga la, kenn ku nekk xam na ko. Wax naa ko léegi sama ndorteel te ala kulli haal moom lay wëy di doon. Mais tey Kiné bi nga xamante ni tey moo nekk Baol Média, Kiné boobu tey ban jàmm la mën a dund, man la mën a joxe ci dundinu Sénégal, nga xamante ni kat moom danaan ah tey bu ñu naan Sénégal dañoo bëgg tey mu am jàmm yokk, ñu ne ku joxe 100 francs ñu boole ko mu def som ñu jënd jàmm. Kiné tey ban participation la mën a joxe pour réew mi jàmm ji ñuy wax mu gën a yokk, wala réeroo yi fiy jot a am mu saafaraw ba jàmm gi ñu xam dellusiwaat? Parce que loo fi gis rek mën nga jàmm, mën nga ne réeroo la, mënul ñàkk. Day am ci kër yi, day am ci mbedd yi, day am ci dëkk bi ak fépp.
Day am fépp, waaw.
Waaw, Leuz, li nga wax am na solo. Waaw, mooy li nga wax rek, réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Mën naa am suñu waxtaanoon, déglu même parfois dañ naan xel puso bu réer la, xel da koy for, mag da koy for. Jeunes yi sax mën nañu wax dëgg, mais buñ boole woon li jeunes yi di wax, kilifa di wax, mag di wax, xale di wax, ñu boole lépp ñu analyser, mën naa am dinañ ci jële baat boo dinañ ci jële loo xam ne dinañu mën a boole ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Parce que jàmm moom buñ ci nekkee ci ñëpp, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Suñ nekkoon ci leneen, ñun tey duñ tal sax toog bay wax, duñ nelaw, duñ tala toog. Ñun ñëpp lañ koy boole parce que ñu réew mi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolu am na ba pare. Jàmm daal mu ñun ñoo ko mën a sàkku suñ bopp, te suñ ko sàkkoo dinañ ko am. Loolu laa foog.
Ñoo koy sàkkal suñu bopp.
Jàmm ñoo ko mën a amal suñu bopp te buñ ko sàkkoo dinañ ko am. C'est la réalité. Man loolu laa gëm. Gëm naa ne jàmm ñun ñoo ko mën a wutal suñu bopp. Te bu ñu ko sàkkoo danañ ko am, ndax nekkul loo xam da nga koy dem di jëndi, nekkul loo xam da nga koy dem di sàkku ji di ko ñaandu ci kenn. Donte ni nag suñu borom def na loo xamante ni wàcc na fi loo xamante ni saa su nekk dafay am ñu ko jagleel pour ñu ci wakkirlu, pour di mën a indi yenn jàmm yi ci tolluwaay yu réew ak yu demee noonu. Modou Bale, nga wax lu am solo ci ñi nga xamante ni comme par exemple sama genre gi ak yow mi nga xamante yaa ngi ni toog di wax ci jàmm. Mu nekk loo xamante ni nag du tuutoo ci, maanaam yow tuutoo ci wax ci. Pourquoi tuutoo ci wax ci? Parce que citoyen nga comme ñëpp, nekk sénégalais comme ñëpp. Nga am sañ-sañu kat am xalaat bu rafet ci réew mi, nga wax ko ci réew mi. Te war a wax taxul la wax, mais boo waree wax da nga cee war a boole xam li ngay wax. Te porteur de voix loolu da ci am solo. Te macha Allah, bañ fi nekkee ba tey li ngay wax ku ko mën di déglu mën na indi lu baree baree bare ci li nga xamante ni moo di daluk réew ak dalik réew. Daluk réew ak dali réew. Maanaam réew yu baree bari mën nañ ci am ak dal ci li ngay wax nii, parce que kenn ku nekk mën na ci tirer loxo leçon, muy Sénégal ak beneen réew bu mën di doon.
Dëgg la.
Kon loolu dafay am solo. Bu may wax nag, man damay commencé ci ñi nga xamante ni heure bu ñu waxee tey ñëpp dégg leen, wala ñi ëpp dégg leen.
Dëgg la.
Ñu leen di woowe des fois ay porteur de voix ci sunu biirum réew. Xam nga wax ñaara am, da ngay wax ba yeew wax ji wala nga wax wax ji yeew, wax ji yeew la.
Dëgg la.
Boo waxee ba yeew wax ji, alhamdulilah. Boo waxee ba wax ji yeew la, wax nga loo warul wax wala def nga loo warul def. Te jàpp naa ne booy wax ñëpp di la déglu, war nga wax loo xamante ne heure boo ko génnee tey ku ko mën di déglu dana ko rafetlu. Ku ko mën di déglu lu mu jàppoon ci ñaawteef dana ko teggi teg lu rafet.
Dëgg la.
Te porteur de voix loolu lay jariñ. Kenn ku nekk am ci part de responsabilité nag ci ñi nga xamante Yàlla moo leen nattoo. Xam nga nekk porteur de voix yombul. Yàlla moo koy nattoo doomu aadama.
Dëgg la.
Yàlla moo koy nattoo doomu aadama. Wax naa ko ci commencement émission bi, ñun ñu toog fii ñu baree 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 bare ñu ngi ñuy déglu ñooñu mag.
Dëgg la.
Ñu baree baree bare ñu ngi ñuy déglu ñooñu ëpp xam-xam. Mais loolu Yàlla moo koy jagleel doomu aadama. Jagleel gi mu la ko jagleel nag tekkiwul ne ni nga ko sentir wala ni nga ko yëgee rek nga koy waxee. Déedéet, boo koy wax da nga koy xool ci ñi lay déglu, da ngay bàyyee xel bu ñëwee ci ñi muy déglu nan lañ koy consommer, nan la leen di jariñe. Bu ko defee ñoom kenn ku nekk bu duggee ci boppam mu xam nan lay travailler ci boppam, nan la ci mën a def ba jëfandikoo ko, ba jariñu ko, ba jariñoo ko. Xam nga Dama doon faral di dégg benn kilifa naan yii moo am ci wax, xam li ngay wax, xam fi ngay waxee, xam ñi ngay waxal. Te je pense que wax ju ci baree bari ñun danañu xam fa ñuy waxee, danañu xam Ña ñuy waxal.
Ak ñan ñuy waxal.
Mais la ñuy wax mooy nekk suñ problème. Te dafay am solo ñuy gëstu ji la ñuy wax. Te nag jàmmum réew yomb na pour wax ci. Donte ni wax ay moo gën a jafe wax jàmm ci réew mi.
Dëgg la.
Parce que Sénégal lépp teraanga la, te boo foo wax ci teraanga rek nit mën na caa gis boppam te mën na bàyyi lépp loo xamante jàppoon na ko ci ak ñaawteef. Wax naa ko kii ne léegi sama ndorteel, nee naa ko peut-être réeroo mooy am. Mënul ñàkk ci biir néeg sax, biir néegu sëy sax bi nga xam ne Yàlla dafa def ñii dañoo bëggante ba suñu borom daganal seen diggante, mu takk ko ni ko ci biir néegu sëyam sax dañuy réeroo des fois. Buñ réeroo pourtant mën nañoo waxante lu ñaaw ba jëfante lu ñaaw sax am ca. Mais finalement mën nga toog ay jour ñu jubawaat àndaat. Kon suñu borom pare woon na ci loolu lépp, day xam ne loolu mënut a ñàkk. Mais heure bu amee suñu borom am na lu mu teg ci wet gi loo xamante yow war nga ko mën a fàggu pour ànd bi di gën di rafet, mën koo fàggu pour doxalin bi di gën di rafet, te réew dafay soxla loolu saa su nekk. Loolu nag bu ma ko waxee mooy porteur de voix yi nga xamante ni à chaque fois dañoo war di rataxal diggante yi, dañoo war di rafetal seen ay parole. Bu jógee bu ñëwee ci Modou Bale, Modou Bale da koy rafetlu, bu ñëwee ci Kiné da koy rafetlu. Bu ko defee ñoom ñaar à chaque fois bu ñu gisantee dañu yàkkamtee joxante loxo ngir li kee doon wax ci kii di ko wax ci kii di ko wax ci kii. Bu yàggee dañuy bëggante. Dafa am benn vidéo bu ma sa seetaan, doom ji papam ak yaay bi dañoo xuloo, mu toog ba ci yàgg dem jënd benn cadeau indil ko papaam. Daal ne ko am sama yaay la ko jox. Jëlaat beneen cadeau bi dem jox ko yaayam, ne ko am sama papa la ko jox. Mais ñoom ñaar dañuy am envie pour yàkkamti gisee ba kenn ku nekk félicité morom, te dañoo xuloo woon. Mais bi ñu gisatee kenn ku nekk félicité morom, maam ñu songoo, mu nekk benn acte boo xam ne xale bi après cee kontaan. Léegi nag fi mu trouvé ne kat lii doom ji def nii maam nekkul stratégie boo xamante ni keekee moo ko def, mais bi mu demee ba toog la ñu xam ne kat ba waxtaan lañ xam ne seen doom moo liggéey loolu. Kon c'est-à-dire que maanaam jàmm nga dox ci du tuutoo ci. Mais à chaque fois ban stratégie laa war a jaar ba réussir ko, loolu moo ci am solo. Yan kàddu laa war a yëkkati, yan doxalin laa war a yëkkati pour fii nii kat am jàmm, pour fii nii retax kenn ku nekk mën ci gis boppam. Te loolu jàpp naa ne comme que xale yi ñoo dem ba di ko xam, mag ñi itam war nañ ci am part de responsabilité boobu. Mag ñi ñoo di yëkkati kàddu yu rafet ci média yi, di yëkkati ay kàddu yu rafet yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñun ñi nga xam ay xale lañ war di roy ci ñoom pour ëllëg kat ñun ñu nekk yor relève bi. Parce que tey jii muy Modou Bale muy keneen ak keneen, ñoom kat ñu ngi nekk seen métier bi, mais ñu naan kat ëllëg man kat bëgg na ma remplacer diw bu fi jógee. Benn option la. Diw moom ban responsabilité la yoroon, mu est-ce que ba mu doon joxe nekk na boo xamante ne mu ngi ci joxe pour Modou Bale mën cee copier pour ëllëg mën cee taxaw. Yooyu yëpp dafay nekk ay jàmm yoo xam boo ko ci jiyee dafay gën di law. Parce que wax naa ko fi Serigne Touba, El Hadji Malick, Baye Niass ak ñeneen ak ñeneen ñu baax ñoo xam jaar nañ fi, te boo xoolee seen ay parcours lépp jàmm la. Fayoon teew ñu, defan teew ñu, waxan teew ñu lu ñaaw, jëfantew ñu lu ñaaw. Saa su nekk ñoom ñu ngi ji jàmm ci seen biir, ñu ngi liggéey jàmm pour ëllëg seen ay nit buñ dikkee mën a dox ci jàmm jooju.
Te ba seeni doom ak seeni sët ñu koy
jàmm jooju ba léegi exactement te jàmm jooju ba léegi mu ngi wéy di dox, di wéy di am. Kon ñoom nañu liggéey jàmm jooju ba mu jàmm jooju sax nekk loo xamante dafay gën di rafet, du mas a ñaaw. Pourquoi pas waruñu ko mën a wéyal ci secteur yu baree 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 bare, secteur yu yaatu? Parce que tey dinaa leen Serigne Touba, El Hadji Malick, Baye Niass, ñoom ñëpp seen ak njaboot ñoo fi des. Seen ak njaboot rek ñoo fi nekkaat, seen ak njaboot ñoo fi nekk di demalante di dikkalante. Kon seen njaboot googu jàpp naa ne ñoom ci seen biir bu ñu leen yaatalee kenn ku nekk mën na gën a am jàmm, ñu yéenante jàmm. Bu ko defee Sénégal nekk réew pay, réew boo xamante ni man dama ci gis sama bopp, Modou Bale gis ci boppam, ki ne gis ci boppam, ñu toog di xàppi, mën a demalante, mën a dikkalante. Waaye bul dem kër di wóor, bul dem kër fee, loolu yëpp parce que parole yi ñuy dégg ci mbedd yi, parole yi ñuy dégg ci média yi, parole yi ñuy dégg feneen ak feneen mooy waral dem ba ñëpp peur, kenn ku nekk ragal a fekk ragal a demalante.
ku ci nekk téye sa bopp,
Bu ko defee jàmm du fa mën a am, te jàmm li koy suuxat su jàpp naa ne loolu suñu borom bëgg. Parce que bu ñu demee ba ne niiw nit ki mooy ñaanal ko jàmm mu fay la, mooy delloo na la ko. Kon yaakaar naa ne jàmm mooy lépp, te kenn ku nekk moom la war di saaku saabu xëy.
Ndeysaan 88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ku lu ko xamante ne ni rek yaa ngi nii teewlu di nu bàyyi xel ak foo mën a nekk te bëgg a participer ci émission bi, mën ngeen a jaar ci numéro boobu 88 628 19 05. Mu mel ne Alaaji Lës da ngaa wax lu ama am solo, wax loo xamante ne ni tamit képp koo xamante ne ni dégg nga koy tamit di nga ci bàyyi xel te di nga ci jariñu, te wax la muy wax ju am sens. Ndax jàmm moom yaakaar naa ne doomu aadama bu nekk saa soo xëyee da nga cee war a dox wax ci.
Doomu aadama war naa saa su xëyee gis ne Modou Bale mi ak Leuz amuñu jàmm, amuñu salaam, mu dox ci wax ci def ci kéemtalaay kàttanam ba Modou Bale ak Leuz mi nga xamante ne nii am nan problème, amuñu jàmm, mu dox ci wax ci def ci kéemtalaay kàttanam ba li nga xamante ne nii moo doxoon seen diggante jeex. Waaye tamit bu fekkee ne Leuz ak Modou Bale dañoo am problème, yow mi nga xamante ne nii yaa ci war a dox tànk jàmm ngir ñu mën a am jàmm, nga wëlbatiku di ca def ba ngir seen diggante gën a mën a ñagas. Yaakaar naa ne loolu tamit day delloo am réew ginnaaw, rawatina fii ñu nekk muy Sénégal. Te Sénégal gi dafa bëri ña nga xamante ne nii li ñuy wax ci kaw ak li ñuy wax ci suuf doonul benn. Bu fekkee ne dama am ak problème Leuz, bu ñëwee ci Leuz dañuy gën a yokk ci xar mi karaw. Ah sa waay da jaratul ngay seq ak moom dara, fii nga téye baax na, teel sa bopp, mu tee boppam, su ñëwee ci man wax ma lii. Mais est-ce que bi ma amee ak Leuz problème wartoon a ñëw ci Leuz waxtaan ak moom, convaincre ko sa waay ku baax la, saytaane moo leen boole nangam sàngam, ne ko nag su ma paree ci yow ci moom laa jëm. Ñëw ci man wax ak moom ne ko ci Leuz laa jóge, wax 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 ne nag dama bëgg ngeen bokk benn jataay man ak yéen ak Yàlla ngir seen diggante bi ñagasoon yépp mu daal di ratax. Yaakaar naa ne loolu suñ ko defoon rek ñëpp am ci paar rek di ko def, yaakaar naa ne kon réew mi réeroo dootul bëri, waaye wala su bëree tey tamit distance bi dootul yàggati. Waaye ñàkk jàmm ay at, ñàkk jàmm ay weer, di xeex di xuloo, demlante ak dikkalante ba nga xamante ne nii ñi nga xamante ne surtout ma jàmm ji nga xamante ne nii, ñàkk jàmm ji nga xamante ne nii sax moo gën a doy waar Leuz, mooy ñàkk jàmm ñaar ñu am mbooloo, boobu moo gën a bon. Xam nga bu fekkee ne Leuz mi nga xamante ne nii fukki ñi da ko xam, Modou Bale ñaari ñi da ko xam, ñooñu suñ ñàkkee jàmm amul benn problème. Xam nga, mais ki nga xamante ne nii mbooloo ko topp, kii mbooloo toppale, yéen ñaar ngeen ñàkk jàmm, mais foofu noonu moom jóg ay kilifa jóg jubóole rek, te jubóo bi fës mu bañ a nekk jubóo ci suuf, parce que li nga xamante ne da nga koo jaaral ci suuf, bu leen neexee ñoom ñi ci suuf ñoom it ñu nekkee ko ci suuf rek te bañ koo fësal ci kaw. Mais ñaar ñooñu noonu jógal ci kaw ñëpp di la dégg, nga jaar ko ci kaw lépp bu am doole ngeen mën a def leen ñoom ñaar ñi ñu daal di am jàmm. Sista Kiné wala Kenza, koo ci bëgg?
Lépp mën a nekk.
Ah acca kon.
Dëgg la, loolu yëpp am na solo. Mooy loolu. Jàmm moom yaakaar naa kilifa yee ko mën a sàkku ci réew mi. Suñ ko sàkku rek ñu am jàmm. Ñuy ñaan ñu sàkk jàmm ci réew mi ndax ñu mën a am jàmm ñun ñëpp, ndax yaakaar naa jàmm moom ci la lépp xaj. Loolu daal mooy wax bi.
Foo nga ko bëgg a yemale?
Waaw.
Ki ne lan mooy sa ñàkk jàmm yow? Safar wala mere?
Waaw, moom de bu ko faram meree moom mu ne jàmm jeex na.
Duma si débat, awma si parole daal.
Waa ci.
Non, duma si débat, awma si parole.
Wala sa borom kër.
Awma si parole.
Mais borom kër ak soxnaam sax dañuy ñàkk jàmm ci biir kër gi.
Waaw, loolu am na.
Ah, ñàkk jàmm ay weer ci ñaar ñuy sëy, est-ce que loolu tamit mën naa nekk? Pour man ñaar ñuy Pour man ñaar ñuy sëy, seen ñàkk jàmm benn bis rek la war a doon.
Ñàkk jàmm? Non, est-ce que dina yegg bis? Est-ce que du nekk si bëccëg bi?
Waaye am ñoo xamante ne nii un mois ñu Un mois ñu koy doxal.
Guddi ma amee mu jeex.
Xam nga
Un mois ngi ñàkk jàmm si kër.
Waaw.
Te bokk foo leen di fanaan.
Te bokk benn lal.
Ay ne c'est impossible.
Xam nga loolu français naan nul n'est parfait. Maanaam kenn matul.
Waaw.
Kenn matul googu dafay feeñ ci biir néegu sëy, mënul ñàkk. Njuumte dafay am, mais njuumte heure bu amee rek compréhension moo war a ñëw ca suuf. Ndax ku la bëggul du la sëyal. Surtout ngeen dem ba am njaboot. Ak erreur bu ngeen mën di am, bu ngeen ko waxtaanee, je pense mën ngeen cee déggoo. Da nga jeexale fu am solo nag ci lu ci mel ni réeroo ngoo xamante ni tey ñaar ñu am mbooloo wala ñett ñu am mbooloo wala ñeent ñu am mbooloo ñu jote. Dafay indi fitna.
Dëgg la.
Te fitna Yàlla rëbb na ku koy yee. Te baaxul.
Dëgg la.
Te jàpp naa ne toujours rek liy am ci Sénégal muy ay fitna wala muy ay réeroo ba ñu jàpp ne sax dafay xañ jàmm nit ñi, te boo demee au fond loolu mooy am, dafay xañ jàmm nit ñi, parce que Sénégal nee naa la ñëpp lu baax lañ bëgg.
Dëgg la.
Te ñëpp bëgg jàmm. Mais réeroo yi dañu dul xam nan la ñu war a organiser ba kenn ku nekk delluwaat sa côté.
Dëgg la.
Mais ñaar bu ñu réeroo wala ñetti ku yu bokk mbalka di mbëkkante, kenn rek moo la mën a àtte, muy ka nga xamante ni melut ni ñoom. Kan moo melut ni ñoom? Mooy seen borom ba leen fa yeew.
Bu dikkee xëcc bee yóbbu fee, xëcc bee yóbbu fee, ku nekk mu wutal la mbalka, du ñu mbëkkantewaat.
Dëgg la.
Am déet? Kon loolu dafay am solo. Loolu nag bu amee, kon ci ni ma ko mën a waxee ak ci niñ ma mën a déggee mooy réew mi, wax naa Serigne Touba, El Hadj Malick, Baye Niass, seen ak njaboot rek ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Ñooy waxante lu baax, ñooy defante lu baax, ñooy demalante, ñooy dikkalante. Mais sunu biir ñun ñooy juum des fois, ñooy àndaat. Mais heure bu ñu juumee, am na ñoo xamante ni kat Serigne Touba wala El Hadj Malick, Baye Niass bàyyi nañ leen fi pour ñu war ñëw recadré waat. Mu nekk ay mbir yu am solo ñoo xamante ni saa su nekk ñoom ñu ngi ciy dox. Wax nga ko léegi rek, ba tey jàmm jooju mu ngi law. Ba tey ñoom taxawaay bañ ci amoon ñu ngi ko ciy am ba tey di dox di wax.
Dëgg, dëgg la.
Te loolu rek mooy indi jàmm ci am réew, ndax bu ku nekk jàppee côté ba nga féete di doxal côté ba nga féete, jàpp naa ne réew mën na am jàmm. Réeroo mënul ñàkk, wax naa ko. Réeroo yooyu nag, heure bu amee, la koy corriger mooy ñu toog waxtaan. Toog waxtaan nan lay amee? Ah, ñu ne yow kat Modou Bale li nga def waroo koo def.
Dëgg la.
Kinne yow kat li nga def waroo koo def. Fallou li nga def waroo koo def. Bu ëllëgee Modou Bale defeel nii, Kinne defeel nii, bu ëllëgee Fallou, bu ëllëgee defeel nii, joxante leen loxo, continuer dem seen liggéey. Mu jeex. Loolu mooy indi jàmm. Mais bu fekkee tey dama naan ah Modou Bale yow kat li nga def wax dëgg Yàlla sa waa ji moo dëgër bopp rek, waaye li nga noonu la de. Dem gis ki ne na ah ki ne kee daa dëgër bopp.
Billaahi.
Hee Modou Bale nii la mel.
Modou Bale daa soof.
Daa soof.
Yow daal
Waaye yow
Naan bu ko may dara.
Teel fi nga tee rek, bul ko may dara.
teel fi nga teel rek. Ñëw ci man naan ma ah sa ñaari gars yi daal xam naa ne daal loo defanteeg ñoom xeeb ko.
Waaw.
Ñoom daal xam naa ne nuñ def ba daane la rek lañ bëgg. Comprendre nga?
Dëgg la.
Kon yooyu buy am fitna lay daal di indi. Te loolu nag dañ naan nit koo xam ne dafay jaxase, am na nuñ ko mën a waxee ci terme bi, peut-être mën nañ cee bañ a jaar. Mais jaxasekat yooyu noonu di dugg ci biir ñooy xañ jàmm. Heure bu réeroo amee, et pourtant ñooñu Yàlla may ñu mën a jotale bay gis ku nekk di wax ku nekk, pourtant ñooñu mën nañoo dox jàmm. Ñooñu mën nañoo wax jàmm, wax ca Modou Bale lu rafet, wax ca kii ne lu rafet, wax ca Fall lu rafet, pare dajale leen ñu toog mu wax ku nekk la nga lay sa faute. Xanaa xamoo ni lu ma wax Modou Bale jàmm, wax ki ne jàmm, wax ma jàmm, te après tooguñu ñu ko wax ku nekk dëgg, problème du day amaat.
Dëgg la.
Moo tax toujours li may wax rek, jàmm du lalu ci dara lu dul dëgg. Kon il faut que réew mi ñuy waxtaan ci dëgg, ñuy demalante ci dëgg, ñuy defalante ci dëgg, ñuy dimbalante ci
Dëgg rek.
Loolu la Pape Diouf naan dëgg du am fu jàmm amul.
dëgg. Très bien, très bien. Dëgg mënul am fu jàmm amul, waaye jàmm mënul am fu dëgg amul.
Dëgg la.
Ñoom ñaar mënuñu réeroo. Kon il faut que nit ñi di demalante ci dëgg, di waxalante ci dëgg, di jëfalante ci dëgg. Bu ko defee réew mu am jàmm la ñu am, réew mu neex la ñu am, parce que Sénégal moom wax dëgg Yàlla moom réew mu mën a neex la.
Dëgg la.
Réew mu ami teraanga la.
Bu amee jàmm rek neex de.
Waaw, réew mu ami teraanga la. Te réew bu amee teraanga rek wax dëgg Yàlla waruñoo sàggan ba ñàkk jàmm duñu ko xañ.
Dëgg la.
Ñàkk jàmm goo xamante ni tey bu ma yéenee sama bopp jàmm am jàmm, bu ma ko yéenee kee am ko, wax dëgg Yàlla nañ fexe yéenante jàmm. Xam naa ne nag waxtu bi mu ngi ñuy bëgg a dab. Waaw.
Boole ceeg ma gëmmentu.
Waxtu bi mu ngi ñuy bëgg a dab de. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Am na ñuy nelaw.
Bu ko defee rek képp koo xamante ni bëgg nga àddu mën nga jaar ci 88 628 81 08 wala 88 628 19 05. Bu ko defee ñu ngi nuyu Ndeye Ami, mu ngi ñuy bàyyi xel depuis Kër Baylaat, ak Maam Jaara Badiane mu ngi ñuy bàyyi xel moom aussi. Di wala ma bañ a kii, dama am ñu may bàyyi xel de.
Aca waxal.
Ñu ngi naan mu ngi cool, Leuz mu ngi cool. Merci beaucoup.
Mi ngi cool. Nuyul ñëpp.
Yàlla na yàgg di cool. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Ngayta Lum, di nuyu Soxna, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Booy pare daal na nga ci boole góor rek.
Waaw Soxna, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Moom tamit mu ngi ñuy bàyyi xel.
Du wax ak góor.
Xayra 2 la ñuy bàyyee xel.
Hey.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Xam naa ne daal bu ma limee fii fi laay fanaan, waaye day ñoo xamante ni ñu koy wax mënuñu ñàkk di nuyu Sëñ Cheikh Mbacke Ibnu Sëriñ Abdoulaye Mbacke Yàllaay buur.
Déggal da ko créé.
Waaw, non non, sérieux, Sëñ Cheikh Mbacke Ibnu Sëriñ Abdoulaye Mbacke Yàlla, di nuyu Sëñ Saaliw Baar.
Non, non bi nekkul foofu.
Moom mu ngi ñuy bàyyee xel depuis Thiès. Moom mu ngi ci YouTube bi, Sëñ Saaliw depuis Thiès.
Sëñ Saaliw.
Ma lay ziar bu baax, moom c'est mon ami, c'est mon frère de longue date.
Sëñ Saaliw, jërëjëf.
Noonu ngeen koy wax.
Saaliw borom jàmm ak jamono.
Borom jàmm ak jamono la moom.
Waaw, xam nga ne turu Sëñ Saaliw woowu noonu rek dafa wone exemple ci jàmm.
Billaay billaay.
Sëriñ Saalihu Mbàkke borom jàmm ak jamono.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ci des nañ ma ko jéggal incha allah rek. Xam naa dañuy am mbégte saa su nekk di leen tudd, waaye dañu mën a tudd ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, am na ñoo xam ne dañ ne yow doo tudd kenn, mais Yàlla bëri na sutura ajo.
Am na solo. Dëgg la.
Waaw, comme nuñ ko waxee rek, ki ne tontu woo ma de.
Ouais.
Ci yéen, maanaam yéen jàmm. Ah, man de bëgg naa xale jigéen di seq jàmm moom.
Jigéen ñi xanaa.
Di am ñaari copain, di am di am dem ñaari di am bokk ñaari jigéen bokk benn copain.
Waaw.
Ba pare man nangoo bokk benn jëkkër.
Waaw, te lépp di am jàmm.
Te lépp di jàmm.
Waaw.
Non, copain moom laa xam ne c'est impossible, mais jëkkër moom fi réew mi toll, yaakaar naa mënul ñàkk. Faaw ñetteel ñëw, ñeenteel.
Lan moo tax ngeen ma
Technicien ba dina ci am mattu ba yàq kes écouteur yi moom.
Léegi lan moo tax lan moo tax lan moo tax nga mën a bokk jëkkër te copain bi doo ko mën a bokk?
Ay waay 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 waay, technicien ba yow da caa mattu ba.
Lan moo waral lool?
Mais copain, jëkkër nga wax, jëkkër.
Xanaa góor du góor rek.
Non, non, jëkkër.
Waaw.
Jëkkër nga wax.
Jëkkër ak far.
Mënul nekk, c'est impossible.
Mën ngaa bokk ak jëkkër ñeenti nit. Lan moo tax mënoo ko bokk ak far bi?
Waay.
Lu waral lool?
Loolu en tout cas loolu mënul nekk.
Man de waaru naa.
Loolu mënul nekk. Jëkkër daal moom mën nañ ko bokk ba quatre, mën na nekk, mais far loolu mënul nekk.
Ah, man de suñ technicien bi bu yàq écouteur yi ci mer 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 mën nañoo bokk de, moo ko métti de moom.
Mi ngi ko moom moom de mi ngi koy dagg moom.
Non, moom du bokk, moom mooy aaw buuru këram tamit.
Mi ngi dagg écouteurs yi de ndax mer.
Non, yow na sa xol seet, doo bokk.
Pourtant man nag dama jàppoon ne jàmmi biir kër ci boroom kër mooy ki nga xamante ni dem na gis ku mu bëgg takk indi, demaat gis ku mu bëgg takk indi, demaat gis ku mu bëgg takk indi, demaat gis ku mu bëgg takk indi.
Muy ñeent.
Eh bari na de, ñeent yi l'islam ñeent la maye.
Waaw, waaw, kii ñeent la fi wax.
Lës mi juróom la noro am.
Waaw, ñeent.
Ñeent la fi wax. Mais bu la neexee nga am ñeent, am fukki takkoo, amul problème.
Léegi ñeent yooyu
Non, non.
léegi wax nga lu neex de.
Fan lañ ko bind? Non, fuñ ko bind?
Fukki takkoo amul benn problème.
Waa.
Amal ñeent am fukki takkoo.
Non, fan lañ ko bind?
Mi ngi sama téere bi.
Déedéet. Manimu ban aaya lañ ko def?
Mi ngi sama téere bi, baal ban génn ma jox la aaya bi.
Léegi boo takkee ñett yooyu indi, ñeent yooyu indi sa biir kër, jàpp naa loolu rek jàmm la.
Mhm.
Parce que bëgg na may jàmm waa këram, bëgg na may jàmm ay soxnaam.
Doxaan de neexul moom.
Waaw, xam nga am soxna bàyyi ko fa doxaan mayul jàmm sa soxna bi nga bàyyi ci biir kër gi.
Neexul de.
Dëgg la.
Waaw, kon loolu bokk na ci jàmm.
Mais am na ci gaa yoo xamante nii bu ñu amee ñeenti jabar yi du tee ñu doxaan.
Te
Am na ñi nga xamante ni benn jabar lay am la ñuy am te duñ doxaan.
Hee, kii de boppam lay waxal yow.
Mbir mi déet déet, man dama lay expliquer rek.
Waaw, baax na.
Maam xaw ma sama bopp laa xaw ma, dama ne la am na ñoo xam ne bu ñu amee ñeenti jabar du tee ñuy doxaan. Am na ñi nga xamante ni bu ñu amee benn jabar it duñ doxaan.
Lu tax ngay wax loolu?
Mais am na.
Non, yow da ngay wax di joxoñ sa bopp, man loolu moo ma jaaxal.
Di joxoñ man kay fàllu mais laa joxoñ.
Ah, déet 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 déet
Waaye moom ab célibataire la moo ko joxeñee di waxuma ko.
Non, caméra bi lay jàkkaarlool di joxoñ boppam, man loolu laa mënul supporter. Naan am na ñoo xam ne di joxoñ boppam.
déet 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 déet, man kay joxoñoo parce que bu fekkee affaire takk joxoñoo man takk guma di takk guma di man bu ma lambal takk guma de gars yi, kenn nekku fi, kenn nekku fi, kenn nekku fi.
Waa, waa, moo ma jaaxal. Kii daal mooy loolu lay wax jàkkaarloo caméra bi di joxoñ boppam, man loolu moo ma jaaxal. Xam naa day bañ soxna si di ko diglu, mooy loolu.
Mais man moom jàpp naa ne ñeent soxna moom jarta takk.
Xam nga Modou Bale, xam nga Modou Bale, takk ñeenti soxna sax boo ko defee baax na, parce que diine moo ko bëgg ci boo ko manee.
Waaw.
Boo ko manee, diine bëgg na ko boo ko manee.
Ah, gars yi diine bëgg ko moo tax ñu koy def.
Boo ko manee.
Boo ko mënee, waaw.
Waaw, diine def ne boo ko manee.
Waaw. Waxuma loolu de, maanaam diine bëgg ko moo tax ñu koy def.
Mais dañ ko mën, bu ko diine bëggee te mënoo ko, doo ko
Ah, loolu laa jàpp de.
Ah.
Ah, man boog man su ma ko doon def,
mën, doo ko def.
Ah, man de foofu moom diine na ma fi jéggal moom.
Waaw, baax na.
Mais ñeent soxna moom doy na moom.
xam nga lu garaaw, mën naa ko defuma ko, loolu daa garaaw, mais mën naa ko dama koy def moom. Man ko nag dafa yombul, parce que nit ñi dañ naan man ko rek, boo nee man ko rek ñu naan ah man de sama aaw bi defal naa ko lii ak lii ak lii, kon kay ah
Xam nga man ko doonut ne ab xaalis a tax ñu naan man naa ko. Waaw.
voilà, nit ñi nag loolu lañ comprendre.
Déedéet. Mais nga yow nga yor ñeenti soxna gën a bëgg kii, boo toogee kii jëw kii boo toog, mais loolu mënoo ko.
Mënu ko.
Parce que boo yoree ñeenti soxna ñoom ñëpp da nga leen a war a yemale. Li ngay defal diw moom ngay defal diw, li ngay waxal diw moom ngay waxal diw.
Waay.
Mais boo fanaanee ca kee, kee moo baax, boo fanaanee ca kee, kee moo bon, loolu taxul ñu naan man ko. Di takk leen benn jabar wala ñaar au moins ngeen yem ca.
Danga naan sama moroomi góor yi nay leer boobu ba léegi yéen a ngi wax jigéen ñi.
Waaw. Mais
Léegi xam nu ñu def, dañuy tàggoo.
waaw.
Non,
Waaw, ndax ñu
Xam naa ne buñ tàggoo fii la,
non, tàggoo du am. Tàggoo tàggoo bu dul am.
ngi koy changé de.
buñ tàggoo fii la ma sànni di fekk, sànni di buñ tàggoo fi la ma fekk ne ma jógal sama heure. Waaw, bu ko defee waaw, moo
Te ñun sax dañ ko nar a yóbbu ci ay jabar de, loolu ma ci mitti.
Waaw, baax na.
tax ñuy tàggoo. Émission bi am na solo, macha allah. Ñu ngi doon waxtaanee jàmm, mu nekk loo xamante ni kenn ku nekk mën na ci gis boppam. Jàmm nekk loo xamante ni itam amul frontière.
Képp ko mën a dox ak foo ko mën a doxee, boo gisee ñaar ñu xuloo, fexeel nga jubale leen. Boo gisee ñaar ñoo xamante ni ñu ngi ci koñ bi gëj nañoo tuddante, fexeel la xam lan moo xew. Waaye nettali xuloo nag day indiwaat xuloo. Bàyyi leen di kor yi indi jàmm, di dem naan loo jotee kii, mu naan lay li laa jotee moom, bañ mujj dóorante seen biiraat. Léegi bu ngeen di jubale nit, da ngay wax ak kinne ba pare, dem wax ak kee ba pare, bu ngeen pare nag ngeen fexe.
Wala nga ne laajuma loo leen
Te booy wax
Man de lës lës man de comme que émission bi day jeex, am na ñaar ñu xuloo ñu ma bëgg ñu jubóole leen, ay kilifa lan nag, xaw ma bëgg nga ma tudd leen am déet.
jotee.
Ay kilifa.
Wala ma bàyyi mu sedd.
Kan la?
Ah, lës kay laay laaj.
Non.
Déedéet, bu leen tudd.
Ah, kon garaawul, kon nan tàggatoo kon.
Eh déet déedéet, mënul nekk, dañ leen tudd. Man du ma jóge fi te tudd leen.
Ah, bu leen tudd. Bu ko defee ñu bàyyi noonu mu sedd.
Waaw, amul problème kon.
Bam sotti.
Ñaari kilifa la.
Jéggal naa.
Yàlla leen Yàlla jubale, Yàlla
Amin,
Waaw.
dellusiwaat seen xel ba kenn ku nekk xam ne fi nga nekkoon ak njuumte la woon.
amin, amin. Aha. Waay.
Bu ko defee Yàlla boolewaat leen, ñu joxante loxo, suñ borom gën a dëgëral seen ànd, lépp lu suñ borom namm ci nit mu matale ko ci.
Mhm.
Bu ko defee rek Sénégal nekk réewu teraanga.
Xam ne ñoom ñaar ñëpp benn bopp bi la.
Waaw. Waaw, waaw,
Kenn mënu leen xar ñaar.
Aha.
toujours c'est le Sénégal qui gagne.
Oui.
Mhm.
Waaw, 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 ñooy gagne, ñooy perte.
Lu mën a xew rek Sénégal la. Dëgg la.
Waaw, c'est nous dans nous.
Mhm.
Waaw, bu ko defee bu ko defee ñu tàggoo rek.
Am na solo.
Waaw, kew ku boo amee koy sant, sant ko rek, amul problème. Mën naa laa may deux minutes nga sant, may kee 2 minutes mu sant, ma jël 7 minutes ma sant ko sama feuille gi.
Santal santal tàggatoo.
Ay, bari na de. 7 minutes.
Yow jëlee sa deux yaa ngi dem de.
Non, baal ma jël cinq. Cinq baax na.
Chrono chrono laa ko may 2 minutes.
Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal képp koo xam ne mu ngi ñu doon suivre, di ñu déglu ci 88.5, mais duñ fàtte aussi ñoo xam ne ñu ngi doon teewlu suñ site internet bi, Facebook, YouTube. Jaajëfal képp koo xam ne doon ñu teewlu bu baax a baax. Di may jaar noonu di jaajëfal sama yaay booy, mu ngi ba marché Ocass, di nuyu waa.
Di nga yéex a di nga yéexee jaajëfal sa jëkkër bi.
Kii célibataire bu bon la.
Am na ko fi nekk. Xool buy nuyoo, maa ngi nuyu sama papa, maa ngi nuyu sama yaay, ma ne ko di nga ci yàgg de, teen koo bàyyi. Waaye boo ko waxee ba tey, xool léegi sa day cos nuyoo bi, léegi du leen nuyu de.
Ah.
Del déglu émission yi. Ah, del déglu, man kay yow rek.
Kokal la, kokal la.
Yéen kay del déglu émission yi rek.
Non de, yow del déglu émission yi rek.
Ah, baax na, baax
Mhm.
Ku ngeen dégg mu cof affaire yi, ku ngeen dégg mu nuyu yaayam fàtte papaam, xam ne kooku laa.
na. Ah. Ah.
Koo gis mu nuyu papaam fàtte yaayam, kooku laa wax.
Kooku la.
Day cof léegi, kenn lay jël bàyyi kenn ki, du jële doo ñaar.
Waaw, baax na ba mu sotti.
Àggale sa 2 minutes yi dem na de. Un minute la dese.
Une minute, waaw, moo la dese.
Waaw, baax na ba tey. Wala afale loo na ma sax.
Palanke na yaa ngi woon sa yaay ak sa baay.
Waaw, may nuyu képp, may jaajëfal képp koo xam ne mu ngi doon siifru, di dem ba alom nga di fekk sama maman, di ko nuyu, di ko jaajëfal. Ñu ngi ñu doon bàyyi xel ci 88.5 foofu si alom nga, di wax ne émission bi am na solo.
Mhm.
Jàmm moom si la lépp xaj. Jàmm daal mooy doxal réew mi. Nañ fexe ba jéem a am jàmm te yéenante jàmm te ubbi xol yi, kenn ku ne nga def sa moroom sa li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, te xam ne mooy loolu, jàmm moom si la lépp xaj.
Mhm.
Ma leen di jaajëfal, di leen jéggalu ci kàddu yi, xam ne ay jeunes lañ di mooy loolu.
Di kii.
Di jéem rek di xool ba xam, mais di jéggalu bu suñuy kàddu amee leen lu dëng rek ngeen xam ne mooy loolu daal, xel matalewul lépp.
Mata matadik doomu aadama la.
Waaw, matadik doomu aadama moo ko waral, mooy loolu.
Xam naa déggoo ay olof, yow ay français nga dégg, dinaa la jàngale olof.
Mooy loolu.
Mhm. Am na solo.
Sëñ Modou Bale Bale.
Ah, maa ci des.
Bale bale aca ñu dem.
Bale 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 bale, kon jërë ngeen jëf.
Modou Bale de, am nga 2 minutes de yow tamit.
Ah. Ah, sama deux, man sama 2 minutes moom dama ciy jël sama temps ndax du bul ma sax tudd. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Dañ ciy concentré wa.
Waaw, moo ma jaaxal.
Waaw, kullu koo xamante ne ni daal yaa ngi ni doon bàyyi xel rek, moo xam nga ni seetaan ci Facebook wala YouTube, ñu daal di yóbbaale mbokk moomu 88 628 19 05.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Déglu bi dala wax dàqal woote bi.
Ah.
Waaw, li ngeen di wax tegu na ci yoon.
Jërëjëf waay.
Te itam dara la mu ci. Lépp a leer.
Jërëjëf.
Moo nekk nag daa bari ngelaw.
Mhm.
Lu waay di wut ci wutoo jàmm. Bala nga koo xam nga fanaan woon bët bi metti wala bëñ bi metti wala loxo bi metti. Guddi gi day mel ne ñeenti guddi.
Dëgg la, dëgg la de.
Wutum jàmm mii ñuy wax nag, wax ko ci màggal gi, wax ko fépp.
Mhm.
Képp koo xam nga ci saafara, moo xam xam-xam booy wax la wala jëf joo jëf la te jëfoo ko. Bu demee ba ñàkk jàmm gaag si ba boobaa da nga xam ne lu waaye doon wut te wutoo jàmm, wut jàmm ko gën.
Aha.
Wut jàmm ne jaral na ma man ñu ne ma da ngaa ñàkk jom. Jaral na ma ne ñu ne ma da ngaa ñàkk ngor, donte Dañ ma koy wax muy waxe kese rek, waaye dama koy enquêté ngir jàmm am. Sama waay, man daal sama ñaan mooy Yàlla nu jàmm ndar képp lu waay def boppam.
Jërëjëf.
Amin, jërëjëf.
Am na solo moom Baye Cheikh Gueye Ridial bëgg fàllu ñoo ko bokk bëgg. Lu waaye def boppam, Yàlla nañu jàmm ndar képp, loolu rek moo ci am solo. Parce que daa nga dami.
Dam yee. Waaw.
Dam xamu ko.
Dam waa.
Xam naa ko, bu ñu la ndar keppee doo am foo jaar.
Voilà, moo tax bu ñu jàmm wëree rek. Kenn dara doon am fuñ jaar.
Waaw.
Am na solo, macha Allah. Bu ko defee yow mu.
Sama 2 minutes la jël wala?
Waaw, c'est 2 minutes la.
Non Non.
Yii loolu.
Non, jël.
Jëlul sa 2 minutes de 2 minutes, 7 minutes yi la jël.
Kon baax Kon jërëjëf Baye Cheikh Gueye Ridial bëgg Fall, ñoo ko bëgg bëgg. Jërëjëf mbokki auditeurs yi nga xamante ne nii, comme ni mu ko waxee rek, xam na am na ñoo xamante ne nii moom toog di déglu rek moo leen di dàqal, ndax xam naa ne fi émission bi toll la ak kàddu yu am solo yi nga xamante ne nii kilifa gu jigéen geeg gu góor gi muy lës ak kenn doon nañ ko fi joyal. Waaye lépp loo xamante ne nii juum nañ ko fi rek, ñu ngi koy jéggalu Yàlla, waaye lu fi jub rek xam ne Yàlla moo ko dogal, waaye luñ ci juum rek matadik doomu aadama la. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Ku lu ko xamante ne ni yaa ngi ñu doon bàyyi xel, moo tax xam da ngeen ñu doon seetaan ci plateforme digitale yi wala ngeen ñuy déglu ci FM bi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xam naa ne émission bi ki nga xamante ne ni mooy Sista Khoudia ak ñaa xarañ loo borom ndokk, ñoom ñoo ko doon def. Xam naa ne luñ ci juum rek ñu ngi leen koy jégglu jotaayu fans yi. Kon jërë ngeen jëf. Ku lu ko xamante ne ni yaa ngi doon teewlu rek, soxna Xadi Fall Mbàkke Paale nekk fële ca biir Touba, maa ngi koy béggee bu baax a baax, di ko ziar yaa njuuka mbay sanc Daaru Salaam, di leen kontaane lu bëree bëree bëri, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Jërë ngeen jëf.
5 minutes day jël nga ko, 5 minutes nga jël, waaye baal naa la.
Kon est-ce que man du ma jëlaat deux?
Kon day jeex.
Kenn mi ci benn basang te dëkk ci yëngal.
Lan?
Te jël sama micro ma jóg.
Léegi loolu mooy lan?
Sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne lépp lu fi jub rek nañ xam ne loolu lañ fi bëggoon, lépp lu ci dëng itam nañu xam ne sunu ak ñàkk a mat la, ndax li ma koy faral di waxee, toog fii tekkiwul na ñëpp xam-xam nit ñi. Kon dañuy daal di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp. Yàlla na jàmm sax ci réew mi ak li ko wër ci barkeb Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, ak mboolem kilifa diine, kilifa aada ci biir réew mi yëpp rek. Jërë ngeen jëf, dañ leen daal di bàyyi ngeen di wéy di suivre programme mu Baol Média FM ci 88.5. Nes tuuti rek saa di ànd ak yéen ci animation tey mu neex fii ci rajo Baol Média FM, 19h lay daal di am. Kon bu leen pousse onde bi, incha Allah ñu daal di àndaat ak yéen. Jërë ngeen jëf.
Su ma génnoon ci télé bi.